Donc di leen jaajëfal, ñu ñëw nag ci troisième et dernière partie wu émission bi, war a ànd ak waxtaan wu am solo ki nga xam ne moom mooy Dame Mbodj. Madione Aïdara, ma bàyyi la nga nuyoog internet yi, daal di introduire Dame, ñu dugg ci waxtaan bi.
Jërëjëf Mouhamed Ndoye, nuyu naa la, nuyu ñi ma bokkal plateau bi ainsi que ñi nga xam te ni ñoom ñoo ñuy bàyyi xel actuellement en direct. Ñëwati nañ ci ganuk bët set ak ki nga xam te moom moo nekk Dame Mbodj, nekk secrétaire général du CUSEMS authentique, moom mi nga xam te nii foog naa ne kenn dootu ko présenté ci biir réew mi. Maa ngi lay nuyu di la dalalati jàmm ci jotaay bi ñu duppee bët set.
Maa ngi lay fay. Bi ma ñëwee nuyu naa la ba noppi jël benn beñe wax ci affaire comme ne maa teel a génn sama kër, ndékkiwu ma. Maa ngi lay sant di la gërëm ci dalal bi.
D'accord.
Di nuyu chroniqueur yëpp. Ah, di am yaakaar comme ni ñu ko daan defee rek, du ñu fi nekk di wëndeelu, daañu wax li ñu xalaat. Et puis vraiment dina amal njëriñ ñi nga xam ñoom ñoo ñuy seetaan. Maa ngi nuyu bu baax nag internet yëpp. Ndaxte xam naa ni xaw nañ maa namm ndax Waaw.
Sa fans yi quoi. Alors ñu daal di nag njëkkee ponk bi nga xam te ni quand même démb ñu bëri gis nañ ni rafetlu nañ ko, mu di le président Macky Sall, dogal bi nga xam te jël na ko, mu di quand même duppee stade bi nga xam te ñu ngi ko def sa Diamniadio l'ancien président de la République du Sénégal di maître Abdoulaye Wade. Ana ban yëg-yëg nga am ci décision bu ni mel, Dame?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla loolu rafetlu naa ko, parce que nag président Abdoulaye Wade kilifa la. Nekkoon président de la République. Def na fi lu bari, yàq na fi lu bari, waaye wax dëgg Yàlla ñu tuddee ko stade jaadu na, surtout que ñoom dañ fay tuddee ñoo xam ne defuñu dara réew, parce que Abdou Diouf bi ñu koy tuddee centre Diamniadio bi, man dama waxoon ni am nañu ko gën a yàlloo ñoo xam ni xam nañ leen fii Sénégal. Mais nag ñu tuddee ko lu baree bare lu nañu ko tuddee mel ne ku koy neexal, man gëwuma lool. Abdoulaye Wade nag wax dëgg Yàlla def na lu ne ci Sénégal, kon ñu tuddee ko stade, surtout que ñu def ko ci jamono bi muy dund, parce que loolu lu am am solo la. Rafet na bu fekkente ne rek du appel du pied pour waajal yenn yi nit ñi njort, waaye daal maanaam comme bañ jubóog léegi yàgg na, tey ñu taxaw tudde ko stade, loolu man gisuma ci lenn lu rafetlu ko, parce que wax dëgg Yàlla loolu baax la. Façon kuñ ko mën a tuddee, kilifa lay doon bu dëkk Sénégal, te Abdoulaye Wade am na dayo bi, am na envergure bi, kon ñu tuddee ko stade jàmm.
Rafetlu nañ ko ñu bëree bëri, mais li nga wax léegi am na ñu nga xam te moo xaw a jiixi jaaxa seen xel. Ñu bëri sax ñu naan Gloria bi mu ngi xeeñ. Ndax jàpp nga aussi que ne côté boobu ñu koy xalaatee war na mën a nekk ci ab benn juboo ci diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade?
Non, man xam nga toujours comme ni ko waxee, man du ma wóor-wóoral, damay wax li ma gëm. Je sais que waa PDS ñu ngi ma ciy mere temps yëpp ci samay position yooyu may jël, mais dañ maa suivre rek lu yàgg. Mais man élection 2019 laa jëloon position boobu, ba léegi jóguma ci. Abdoulaye Wade réeroowul ak Macky Sall. Lépp lu ñuy def, ku ci nekk say intérêt nga nekk. Jeu d'échec la nag, ku ci nekk mën ngaa gagné ko, mën ngaa lajj. Macky Sall.
Dame, baal ma, dama lay dog tuuti rek, ñu daal di joyanti sa micro bi. Parce que dañuy signaler dafa am problème. Bu ñu ko réglé rek ñu daal di dellu si waat ci plateau bi ak téléphone Dame bi ngeen defaale ko silencieux nag, moom day ñëw ci plateau bi lu ko neex lay def. Donc Idrissa Sylla, merci beaucoup. Ansoumana Sané.
Sama téléphone mi ngi sonné.
Donc ñu waaw yóbbaaleel ko téléphone bi. Donc Idrissa Sylla, maa ngi lay nuyu. Ansoumana Sané, maa ngi lay nuyu tamit yow tamit. Nancy Fresh, Ibrahima Konté, Xaalis Krasi, Jimpex suñu waa ji nee na Dame national. Merci beaucoup Issa Diop, merci si signalisation bi. Sam Mbaye, Ahmed Siska Mara, maa ngi lay nuyu yow tamit bu baax a baax, di leen kontaane yéen ñëpp, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di leen fàttali ni yéen a ngi suivre seen première matinale digitale bu Seneweb TV ak seneweb.com, di am aussi ci Seneweb rajo, ñu duppee ko bët set, muy am ci suñu plateforme digitale yëpp: Facebook, Instagram, Twitter ak TikTok ak Snapchat. Ma leen di jaajëfal yéen waa Facebook ñi ànd duñu suivre, également ñi nekk ci Instagram bi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama jabaru bopp ji, donc jaaratullaahi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu ñëpp. Ay ca daam ñu continuer.
Waaw, donc man li ma gëm mooy que ne waa PDS, pour dire sax mu juste, mooy Ablaye Wade, parce que PDS Ablaye Wade la, parti la boo xam ne daa am ko moom, bokkul ak parti démocratique yi. Tur bi muy woo bi mu tuddee boppam moom nuruwu ko, parce que parti boobu ku ànd ak Ablaye Wade am doole, ku mu mere nga ñàkk doole. Kon parti bi Ablaye Wade ko moom. Donc koy wax neel Ablaye Wade rek. Ablaye Wade réeroowul ak Macky Sall. 2019 Ablaye Wade Macky Sall la àndaloon. Man dama koo bind avant les élections de 2019. 2019 dama koo bind, élection présidentielle.
Bi mu ne ñoom
Ba muy naan nañ taal carte.
Bi mu nee cëpp aéroport guddi googu du ma ko fàtte mu ko, dama sonn, mais Ablaye Wade Ba ma ko gisee mu wàcc aéroport bi, journaliste yi dar ko, mu ni dama ni Sénégalais yi lakk leen seeni carte, eh bien élection yi jeex na ba pare. Ma daal di ci guddi gi laa jël sama ordinateur bind rappelé li nga xam moo xewoon depuis 1960, wax ne Abdoulaye Wade ci ay tappale la nekk, day Macky Sall la àndal. Parce que li mu bëggoon à l'époque mooy retenir les électeurs du PDS pour ñu bañ a votel kenn, pour mu xàllal yoon Macky Sall mu gagné en 2019. Pourquoi? Parce que Abdoulaye li ko dérangé woon mooy Macky Sall moom candidat am doomam la, doomam bokkul ci élection yi. Kon bu candidat wu opposition bi ñëpp doon jot ne moo mën a gagné Macky Sall à l'époque, au ñaar ñi yaakaaroon ñooy candidat yi ko mën a gagné, muy Idrissa Seck wala Sonko, ñoom ñaar ku ci gagné woon day def deux mandats. Mu calculé ne kon doomam day gën a xaar, kon du yàgg. Li ko gënal mooy Macky Sall gagné deuxième mandat, mu waxtaan ak moom pour que ñu mën a ñaari mbir yëpp moo ko yoroon. Macky Sall moo ko mën a jàppale pour ñu amnistier doomam wala ñu reprendre procès bi pour setal ko, pour mu mën a nekkaat ci course bi. Macky Sall aussi mënta nekkaat candidat 2024, loolu Abdoulaye Wade xam na ko. Donc ci côté boo mën a jël, ci contexte 2019 bi, Abdoulaye Wade Macky Sall gagné moo ko arrangé woon. Loolu moo tax moom la àndaloon ci nekk ñi nekkuli dof. Waxuma nag ñi nga xam ne, xam nga man samay wax, waxuma ak ñi nga xam ne ñoom dañoo far quoi.
Mais je Leeral aussi tamit.
Waaw, non.
Ay fanatique.
Non, ay intérêt, xam nga Abdoulaye intérêt, xam nga politique ay intérêt la. Man condamné wu ma Wade de, mais damay wax ne loolu la quoi.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga? Xam nga politique ay intérêt la quoi, ku nekk da ngay def say calcul. Wade calcul bi muy def, c'est normal mu def ko, parce que Wade comme moom doomam la bëgg mu nekk président, loolu moom ñëpp d'accord nañ ci. Que Abdoulaye Wade moom choix yi ñu def PDS yëpp, ça tourne autour de son fils. Moom doom ji la bëgg mu nekk président. Et parti moo ko moom, te waa PDS ñoo ko mos a nangul aussi.
Dëgg la.
Man awma problème ci loolu. Mu am tamit gis-gisu ni bu sama doom ma jaar na ko ci biir yoon moo gën a gaaw ci moom, muy opposé wu contre Macky Sall. Mais loolu tamit dama koy nangul, mais il faut Sénégalais yi nekkul dafa xam ne loolu la war na nekk. Ñun dañ koy leeral rek, xam nga Abdoulaye nekkul ci opposé wu ak Macky Sall, parce que opposé wu ak Macky Sall arrangé tu ko, parce que Karim Wade ñëw na cëpp di opposé wu comme ni ko Sonko di defee wala keneen di ko defee, amul chance raw leen. Chance bi mu am rek mooy comme li mu bëgg ci loxo Macky la ne, mooy Macky Sall defi tappale comme ni mu koy defee pour génne ko ci goutte judiciaire bi mu nekk, maanaam génn ko ci amnistier ko wala reprendre procès bi comme ni ko waa PDS di waxee, pour wax ne lan waxoon yëpp dañoo juumoon, Karim deful dara, pour blanchir ko mu ñëwaat bokkaat ci course bi. Kooku ci loxo Macky Sall la nekk. Beneen bi tamit mooy Macky Sall comme mënta nekk candidat 2024, te aujourd'hui li mu essayé woon ci Idrissa Seck jàllul, li mu essayé woon également ci ñi mu taqalikoo woon pour créer sa propre opposition, parce que bi muy dàq après les présidentielles, bi muy dàq Aly Ngouille Ndiaye, Mimi Touré ak Omar Youm, Amadou Ba, mooy ponkal yi quoi. Ñi gën a nekk ay ponkal APR.
ci biir APR.
Bi mu leen di dàq, dafa bëggoon ñooñu nekk ay opposants, des opposants de façade bien sûr, c'est-à-dire, mais boobu tam marché wu. Ñoom ñëpp dañuy dellu incha Allah, parce que ñoom ñëpp boo leen dégloo xam ne delluwaat nañ seen kër. Donc boobu jàllul. Bi mu essayé woon aussi ci Idriss Seck jàllul, parce que bu ñu nee bay gagné Idriss Seck ci bureau à Thiès, boobu jàllul.
bureau
Léegi donc Macky Sall dafa nekk situation bu jafe. Léegi aujourd'hui il est entre le marteau et l'enclume, parce que opposition radicale bi ki ko jiite, Macky Sall bëggul mu wutu ko ci nguur gi, muy Sonko.
Pour lan? Lu tax bëgg ko?
Non mais yow loolu même xale yu ndaw yi nga xam ne xamuñ dara ci politique, boo leen laajee daa xam ne Macky Sall nag bëggul Sonko remplacer ko.
Bu ko remplacer dafa am
Bu ko remplacer, lépp lu mu def ci ay njuuj njaaj day leer. Soo xoolee coow Géejawaay bi, ñu bëri li ñu xamul mooy soo gisee Aliou Sall, am na ko ne ma: mais Aliou Sall lu tax muy dem di toog ak Ahmed Aïdara foofu di xëccoo yu ñàkk fay dafa moom ñàkk na mairie bi ba pare. Ma leen noonu muy def xam na ko de. Dañu bëgg comme dañu xaw a xeeb Ahmed Aïdara ci niveau politique bi mu yore, peut-être sax même niveau intellectuel bi, dañuy xaar ni mën nañ ko dugal ci ndëgg sërëx pour mën ko defloo ay erreur, pour ñu yóbbu ko délégation spéciale, pour que lañ fa def du leer. Parce que maire yi, scandale ya fa nekk, bu ñu la ko waxee da ngay yéemu yow, surtout maire yi de ville yu mag yi nga xam ne dañoo yore ay budget yi énorme, di def lu leen neex, di contracté, di def ay marché yoo xam dara leeru ci, jaay suuf boobu dara leeru ci. Donc kooku bu fekkente ni naxante na ba ñu yóbbu délégation spéciale Ahmed Aïdara, mais ça va l'arranger. Loolu mooy enjeu li muy def noonu.
D'accord, dinañ ñëw foofu.
C'est la même chose ci li nga xam ne moo am ni Macky Sall dafa amul intérêt ci Sonko remplacer ko, parce que bu ko Sonko remplacer day leeral njuuj njaaj yi am ci état bi. Bu ko remplacer mun na ñëw ni dossier yi nga xam si justice moo ko war a leeral na ko leeral, te ñoom ñoo la gën a xam ne njombe yi def ci ministère yi, ñi ànd ak Macky Sall ak ay jegeñaaleem, bis bu ñu demee en justice, lépp jaar yoon, ñu ëpp ci ñoom ci kaso bi la ñuy dee. Léegi nag kooku du la arrangé. Kon def ay combine ak koo xam ni Moom bu ñëwee dina la ragal sa ginnaaw, nëbbal la say ayib, mais kooku moo leen gën a.
Mais fu muy jaar ba ragal ko si ginnaaw, parce que koo xam te ni newul ci biir réew mi, toog na ay ati at kenn gisu ko, kooku est-ce que bu ñëwee dina mën a def résultat?
Dama lay wax, man gëw ma Karim Wade ñëw gagné.
Waaw.
Loolu dama man Dame Mbodj dama lay wax li ma gëm.
Waaw.
Parce que sénégalais yi duñu ay dof.
D'accord.
Toog ca Qatar ba mu neex la da nga ñëw ni maa ngi nii, man maa leen di jiite. Kooku sénégalais yi ku leen xam sax xam loolu mënul ne. Donc man loolu gëwuma ko, schéma boobu gëwuma ko, mais dama la schéma boobu moo nekk ci bopp Ablaye Wade.
D'accord. Moom la teg quoi. D'accord.
Ablaye Wade li mu gëm mooy li mu soxla mooy Karim Wade ñëwaat ci réew mi, amaat jouir de ses droits civils et civiques et tout, am droit bokkaat ci élection yi.
Waaw.
Bu ko defee mu am yaakaar ci ni bu defee combinaison moom Macky Sall mën nañoo 2024, comme Macky mënta nekk candidat 2024, mënta nekk candidat yii ñuy wax yëpp mënta ne. Moom la constitution moo ni nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs, maanaam kenn mënta aayewaat ba noppi aayewaat ñetteel yoon tegale ko. Loolu mënta ne.
Léegi
Loolu moo la gën a xam moom Macky Sall. Léegi nag maintenant kon li ko dese mooy xool ko gën a oyof. Et puis quand xool na xool gisu fa koo xam ni mun na ko remplacer tout de suite. Ma ñu ngi xaar nag mu nommé premier ministre, ca la ñuy xool ndax option boobu la jël. Mais man li ma gëm mooy quand bii pour mu nommer fi koo xam dans un an et demi, parce que élection 2024, parce que un an et demi des. Léegi pour mu mën fee teg koo xam ne un an et demi consensus dina am autour de lui, waa APR yëpp topp ci ginnaaw. Non, man gisuma loolu. Loolu moo tax moom dafa nekk ci jafe-jafe. Léegi option bële bu ko gars yi xeeb, maanaam dañ ne woon mburoog soow. Léegi gloria bi ñu ci war a sotti, bu ci gars yi génne waa PDS. Mais xam nga lu ma gëm mooy xam nga mburoog soow mi ci élection législative yi, sénégalais dinañ wax ne daa forox, tuur nañ ko.
Waaw.
Léegi xëy na jëndiwaat nañ mburoog soow mi di xool nuñ koy defaraate. Maintenant gloria boobu ñu cay sotti bu ñëwee day fuur. Man li ma gëm mooy sénégalais yi duñ ay dof. Li ma gëm mooy sénégalais yi duñ ay dof. Sénégalais yi xam nañ ne changement yi peuple bi di aspirer nekkul ci camp boobu. Sénégalais yi noo bëgg ñoo ñii des fois peuple moo leen raw. Nga le peuple sénégalais ni ñu voté nii dans les grandes villes, nga xam ne dafa nar a drainer les campagnes, parce que réew moo mën a dem, c'est les grandes villes qui portent le changement, parce que ñooy gën a yëg yenn affaires yu bari, parce que ñooy gën a dund jafe-jafe. Léegi nag ñooñ bu ñu ko porté, le monde rural après la ñu ñëw fekk si. Moo tax nit ñi bu ñu xeeb li xew, les grandes villes ont montré à Macky Sall que ànduñu ak yow. Léegi monde rural bi ñoom sax da ngay dégg ko naan la waa ñun ñii kon ñun te bu dee dëkku teeru ñoom ñoo def lii président, waa ñun ñii nekk ci àll bi kon ñun lu tax ñu ànd ak moom. Léegi nag effet d'entraînement boobu day am ci yeneen élection yi ñëw incha allah. Loolu moo tax Macky Sall xam na ni ci position bu metti la nekk. Boo xoolee guléet nga gis ko gagné ba noppi di mer, gisu leen ko ci palais. Macky Sall daa gagné ba noppi di mer, di fuñ fuñ ak di menacer, di attaquer nit ñi ba doon ne maa gagné. Man mosuma gis loolu. Man daal ñun lions yi benn gagné dañoo génn ci mbedd yi manifester ni ñoo gagné, waaye gagné ba noppi di mer mosuma koo gis.
D'accord.
Léegi balaa ma ñoon di dem ci wàllu jàngale ak jàngal bi, dama bëgg des ci ponk inauguration stade bi rek ak tur bi. Yow di nga dem ci fête ba?
Non, man très sincèrement dem non, dama demul rek parce que dafa coïncider ak sama yeneen affaire yi ma war a def.
Invité wuñ la.
Loolu du ma ci dugg parce que comme bokk naa ci ay kuréel yoo xam ne ñi ngi invité ñëpp quand même, parce que mi ngi invité, pour dire la vérité, fi mu toll nii moom mi ngi yaatal moom, parce que invité na ñëpp, parce que kuréel yu bëri mën nga bokk ci kuréel boo xam invité nañ ko, donc mënoo wax ne invité wuñ ma, parce que invitation yi c'est pas des invitations personnelles pour ñu bëri, ay kuréel la ñuy invité quoi. Nga bokk ci benn coalition wala nga bokk citoyenne wala nga bokk ci benn regroupement de syndicat wala et cetera, ñu invité ñëpp parce que ñëpp la woo moom, wax dëgg yàlla. Loolu bu ñu wax la yàlla. Mais man personnellement, man Dame Mbodj laa ne man déwuma ci inauguration stade bi, pas pour yàq, parce que jàpp naa ne stade yi, c'est vrai que université Cheikh Amadou Mahtar Mbow bi ci wetam ba mu commencé léegi kenn xamul ak kañ la te nangu koo àggale. Barki démb Mboo Ndiaye la commencé stade bi, pare na ko. Donc Macky Sall ay priorité mi ngi ci. Loolu moom man neexuma parce que li ma gëm mooy stade bi baax na, mais ëppul importance université Amadou Mahtar Mbow.
D'accord.
Xam nga tax? Ah oui, ëpp ko importance.
Kon da ngay partager kon position Thierno Alassane Sall mi ne koppar gi ñu ci def 150 milliards ci jamono jooju noonu réew mi poste de santé
C'est énorme, c'est énorme.
Am na fu mu xajoon exact.
yi, wér-gu-yaram et tout.
Non, c'est énorme, c'est énorme. Non, mais université bi mu dendal rek ñoo sës. Université bi ba ko commencé kenn xamul kañ la, ba léegi mën ñu jàng. Mais stade ëppul importance université, surtout que université Dakar bii dafa fees.
Mais Sénégal nag dañoo soxla stade.
Mais daam, est-ce que buñ voilà est-ce que buñ ko comparé noonu duñ juum?
Non, néew ma man nee naa la lu baax la, nee naa loolu baax la.
Waaw.
Waaw.
Non, mais ci à côté ba moom li mu def ci stade moo bëri.
Non, mais daam, buñ ko comparé noonu, est-ce que duñ juum?
Nañ wax dëgg, gis nga stade bi baax na de, baax na de, mais liñ def ci stade moo bëri. Te xam nga ñun suñu premier problème bi ñu am mooy ñun Sénégal stade yi ñu yore yëpp, même yi ñu mujj a defaraat yàqu nañ.
C'est-à-dire yéen xam nga ni fàtte ne Sénégal presque léegi amatul Dakar fii fu
Ah mais déet,
Non, am
mu accueillir un match international. Moo tax sax ñuy jouer Thiès.
Thiès.
Mais loolu moo lay won ne kon ñun suñu premier jafe-jafe.
mais loolu avant moom la, ah loolu avant Macky Sall la.
Non, mais avant moom, mais loolu yëpp, mais 10 ans la fi def. Gars yi, bu ñu fàtte ne Macky Sall 10 ans la fi def. Bu ñu ne ma avant moom, stade Léopold Sédar Senghor defaraat na ko fi ci nguur, mais actuellement mënuñu fa def benn compétition.
Mu yàquwaat.
Mais ma ne loolu c'est un scandale. Te mun ñu jël suñu alal di defar stade yi muy yàqoo ko yàquwaat. Parce que chaque jour, te pourtant yeneen réew yi ñu ngi garder seen stade.
D'accord.
Stade dañ la koy jox nga dem di ko louer ku la neex, ah directeur stade du louer ku ko neex. Xoolal réew yi am stade yu baax yëpp dañ ko protéger. Mais munoo yore sa stade ñu def fa ay, gis nga stade bii fi mu doon def nañ fay. Démb damay seetaan lamb ji Reug Reug ak kii ak guy gi, ma xool ne stade bi yàqu na.
Guy gi.
Xam nga ni loolu lañu wax, mais xoolal.
Mais daal loolu kan moo koy yàq? Loolu c'est nous, c'est pas Macky Sall.
Waaw, moom laa lay wax, mais non, waxuma la président Macky Sall, mais moom moo war a teg un dispositif am ñun ko jox ak ñoo xam, parce que mënuñu bàyyi nit ñi ñuy def lu leen neex.
Ñu gérer ko bu baax.
Gestion stade bi dafa am comme ko dénk ci loxoom.
Si.
Mënta seetaan stade bi ñu def ci ay milliards tout le temps, bu ñu toogaatee 2 ans stade ba yàqu. Gis nga stade mbër bi, mbër yi léegi mu yàqu, parce que boo xoolee ba banc yaag chaise yaag yëpp presque, boo
Non.
Dañ koy yàq.
xoolee yu ca bëri dem nañ seen
Waaw.
Mais daam par exemple li Aïcha Thiam wax, dama ciy indi benn firnde ci stade lamb ji. Boo toogee ci siège bi nii, dafa am ay prise yu lay may nga charger sa téléphone. Mais prise yooyu da ngay gis nit bu toog di ko jéem a ñuqati pour sàcc ko yóbbu këram.
Loolu c'est nous en fait, c'est nous.
Mais loolu kan moo ko mën a surveiller? Foofu la Aïcha di waxee, c'est-à-dire dafa am ay comportement yoo xamante yi nii yi tamit ab nit bu dugg ci stade bi toog ñandu fomp ci siège bi mu toog, xam nga loolu mënoo koo surveiller.
Personnel.
Mais est-ce que du ñun tamit du ñu jéem a conscient tuuti, xam ne li ñuy yàq suñu alal la après lay doonaat?
Voilà, ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko moom.
Est-ce que loolu tamit jarul ñu wax ci ak sénégalais yi?
Loolu am na, loolu am na, parce que réew moom lay wax toujours, la charrue avant les bœufs. Bala ngaa defar ay infrastructure, da ngay defar nit ñi d'abord.
Nit ñi.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñun nit ñi lañ defarul ba noppi bëgg a defar ay, parce que gis ngeen fi ab taximan boo xam si dafa jaar ci ay passerelle fii, ñëpp gis ko, ñu jàpp ko fi, mujjul fenn, bàyyi nañ ko.
Passerelle.
C'est-à-dire que Sénégal ñun dañoo nekk réew moo xam ni comme ñun lu ñu neex def, parce que suñuy réew moo doxee noonu. C'est-à-dire que boo fi defee lu ni wengit, dañuy toog ba caag nii ñàkkal ko fayda ba noppi ñi nga xam ni am nañ influence dem influencer pour nga génn, wala président bi nga ànd ak moom bokk ci njabootam mu daal lay génne.
D'accord.
Maanaam affaire bi amul benn sérieux. C'est-à-dire que li ngay wax noonu, ñun sénégalais yi ñoo war a xoolaat suñu bopp. Loolu moom am na. Mais nag boo jëlee stade yi bëri nañ ba jéggi dayoo. C'est-à-dire que Sénégal li ñu defar ci stade kenn xamu nu mu toll, te amu ci benn stade moom bu defee 2 ans, 3 ans dana mën a abriter des compétitions. Mais loolu aussi lu ñu war a jàngat la, parce que tamit stade yi, xoolal zone boobu rek def na fa Dakar Arena, ñëw def stade du Sénégal am bi mu bëgg a tuddee Ablaye Wade. C'est pas loin stade bi ñuy waxtaane nii mooy bu Pikine bi. Loolu lépp ci benn rayon bu ndaw la. Au même moment ñun Sénégal on a des problèmes pour def dialyse. Ñi nga xam ne ñi nga xam si feebaru roño lañ am, mooy ñi nga xam si dañoo war a def ay dialyse tous les 3 jours, mais dañuy toog actuellement di rang lu mat une semaine, 10 jours, duñ mun def benn dialyse ba seen yaram bi newi, parce que dialyse soo ko defu sa yaram day newi, parce que lépp li nga xam si moo nekk ay xeetu toxines yu nekk sa yaram dafa war a génn, et puis ñu segg sa deret.
D'accord.
Mais segg deret boobu su amul da ngay dee. Non, ñoom ñëpp ñu ngi dee ci quartier yi actuellement. D'ailleurs yaa am dëj yu bëri, moo tax bi corona bi amee man leen, mais dëj yu bëri dialyse moo ko andi. Ñàkk a def sa dialyse moo rey ñu bëri ci kër yi, parce que dañoo am feebaru roño. Ah, les hémodialysés ñi ngi bëgg a, mais chaque mois day yokk.
D'accord.
Mais loolu lépp defuñ ci dara.
D'accord Dame.
Centre yi war a yokk comme en Europe ni mel, mais nga xam ne da ngay am ci sa quartier ay centre de dialyse, parce que léegi dialyse moom ñun ñoo ànd, parce que ni ñuy dundee moo baaxul.
C'est vrai.
Kon nag man jàpp naa ni yooyu boo amee priorité yu mel noonu, waroo jël sa alal di ko sànni comme ça, di jël 150 milliards, 200 milliards di ko yàq. Baax na nag ñu am stade bu baax, mais man damaa gëm ne bu ñu tabaxee stade baax nañ ko defar, yore ko yoreen bu baax, entretien ñun mënuñ ci dara. Loolu aussi jafe-jafe la pour Sénégal.
D'accord, Dame. Alors ci biir ndaje boobu noonu, président Turquie Recep Erdogan dina fa teew di gën a fësal rek dooleem ci Afrique, rawatina fii ci Sénégal. Ndax ñun dañoo war a toog rek tamit di bàyyi rek suñu expertise locale bi saa su ne di dem jële ji si jéggaane ci bitim réew tamit ci yenn ci projet?
Waaw, man dama gëm ni réew boo ko bëggee développer du ay étranger ñoo koy defar. Man loolu laa gëm. Man développement endogène laa gëm, c'est-à-dire da ngay miser ci say ressources humaines yi nga am, miser sur tes capacités, miser sur tes ressources propres pour mën a développer sa réew. Amul benn réew bi dem ci beneen réew jàmbur di ko dimbali. Man gëwma aide, maanaam réew muy dimbali waate amul. Gis nga Erdogan ak keneen a ci am ñëw fi pour dimbali ñu, xam nga lu ko intéressé mooy su ñu defalee dara, en contrepartie ñu bàyyi ay entreprise am ñu nekk ci réew mi di gagner ay marché. Amul keneen koo xam ne mën nga koo limite la même chose. Boo jëlee Macron, moom moo gën a garaawati. Moom li muy def yépp nu muy def ba dooleel France au Sénégal la, nekkul ci leneen. Contrôler l'économie sénégalaise. Même Chine. Chinois yi ñëwuñu pour dimbali ñu, dañoo ñëw pour seeni intérêt. Donc loolu bu ñu ko réglé, kon da ngay xam ne kon ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Erdogan, li muy def, c'est normal, parce que moom am na doole, day chercher des marchés dans le monde. Su amee en Afrique des pays comme le Sénégal où le terrain est vierge, wala mën na xëccoo, vraiment ñëw def ay offre am, ah, mel ni ku lay dimbali te moom yaa koy dimbali. Mais loolu kon ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp rek. Donc man aw ma problème ak Erdogan, aw ma problème même Macron. Macron am na droit def li muy def, mais chance bi mu am mooy am un président bu fi nekk boo xam ne yërëmul askanam. Li ko intéressé mooy moom daal na fexe ba nguuru France di ko jàppale, comme ñun suñu passé ak France mooy moom moo ñu coloniser, contrôler suñu réew sur le plan politique, sur le plan social, sur le plan culturel, sur tous les plans, sur le plan économique, lépp muy yore ko ci loxoom. Léegi nag kooku dafa jàpp moom Macky Sall ni tant que mi ngi ànd ak moom, lu ko neex lëmbe ci dëkk bi. Loolu nag moom jàpp naa ne dafa desee gis li xew ci sous-région bi. Jeex na. Aujourd'hui, c'est la fin de la France-Afrique. France mi ngi jeexal dans la sous-région. Ku gis ndeysaan les troupes françaises aujourd'hui avec ce qui se passe au Mali, ñu ne leen c'est la fin de l'opération Barkhane, ak ni ñu contrôlé woon le Sahel di def lu leen neex di lëmbe. Aujourd'hui, malgré micmac yi France def yëpp ak tappale yi mu def yëpp, aujourd'hui dañuy retiré wu du Mali, même si avec li ñuy jëm au Niger, ils vont essayer de rester dans le Sahel pour semer le bordel, parce que ñoom leen intéressé mooy koom-koom bi nekk ci biir Sahel bi lañ bëgg continuer di contrôler, nekk réew mi ëppale or presque ci Europe, alors que moom amul benn gramme d'or bu mu am ci réewam te jëlewu ko fenn fudul ci colonie yi. Mais ak di xëccoo pétrole ci pays yi nga xam ne si ñoom la pétrole feeñ ci ñoom comme Sénégal, nga xam ne ay contrat yi ñàkk fayda lañ koy signer moom ay entreprise am ñuy tibb suñu pétrole ak suñu gaz di yóbbu, ak suñu zircon yu mel ni yooyu. Loolu c'est la France Afrique. France Afrique jeex na. Xam nga tax mu jeex? Dafa jeex déjà ci bopp africain yi. Aujourd'hui, dans la sous-région, France nit ñi dañu pare ci moom. Xam nga ñu ko ñoom dese ay président yu mel ni Ouattara, président yu mel ni Macky Sall, te ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ko nekkal ci sous-région, xam ñooñu ñaari président yi. Doole tôt ou tard dañuy abale, parce que 2024 incha Allah kenn kim ci ñaar ñooñu, parce que ñaar rek, ñaari alliés sûrs la fi am dans la sous-région moom France. Mali ñàkk na ko, ñàkk Burkina mi ngi koy ñàkk. Aujourd'hui même le Niger mi ngi jafandu, mais da koy ñàkk. Aujourd'hui Sénégal la dese ci allié sûr ak Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire.
En 2024, dans 2 ans incha Allah, ñun sénégalais yi daañu tàqalikoo ak France, ndaxte buñ tàqalikoo ak Macky Sall mooy tàqalikoo nañu ak France.
D'accord. Alors Dame, ñu dugg ci politique ba tey, xam naa ci wàllum njàng meeg njàngaleem la ñuy daanele, wax ci yenn ci incidents yi am ci yenn ci installation maire. Cof nga ko léegi, jël exemple foofee ci diwaanu Guédiawaye. Ñu bëri jàpp ne problème bi, comme ni ñu defee vote bi suffrage universel direct, voté maire bi, noonu la ñu waroon def aussi ci conseil yi. Su ko defee incident bi am foofu noonu daam, ndax yow da ngay partager lu ni mel aussi?
Waaw, mais loolu la waroon a am. Man nag damay def ay reetaan parce que ndeysaan bu ma xoolee Aliou Sall, est-ce que xam ngeen ni moom moo gënoon a porter le suffrage universel direct bi, wax ni maire yi nañ leen élire directement. Li ko daaneel ni même moo ko doon porter. C'est-à-dire, c'est vrai que ci dialogue bi lañ ko doon waxtaane, dialogue politique bi, mais Aliou Sall moom daf ko porter personnellement, wax ni parce que xëy na da doon soupçonné ni mën na gagner, mais ba noppi gars yi dem xeex ko.
Xeex ko.
Loolu la calculé woon. Léegi muy xeex nag pour que maire bi ñu koy élire au suffrage universel direct. Ndeysaan, ndeke booba mi ngi kàmbal boppam, loolaa ko fay jële. Léegi nag maintenant bañ koy def porox ndox bi état bi tegoon. Mooy du tee loolu bu jàllee tamit nag maintenant pour élire le bureau municipal, léegi mode de scrutin day delluwaat ci bu njëkk ba. Xam nga loolu moo lay won ne tappalay Sénégal quoi. Nan nga mën a jëlee nit ni da nga koy fal, li olof naan joxe bopp ba noppi rocc làmmiñ, parce que yow nit ki nga fal ko ba noppi ne ko léegi yow ñi ngay àndal di liggéey, yow fal nañ la directement, mais ñi ngay àndal liggéey moom du leen fale comme nañ lay fale. Loolu tappale la. Man li ma gëm mooy réforme bi matul. La réforme devait être complète. Mooy yow dañuy wax ni bureau bi soo gañee da ngay am droit tànn bureau bi ngay àndal. Loolu bu ko defee day tax nga mën a gouverner. Mais di jéem a créer benn situation de dualité, dualité boobu amul njariñ. Même si par ailleurs man dama am lu ma gëm. J'ai dit à des gens, man leen man su ma gisoon Ahmed Aïdara dinaa ne ko n'entre pas dans ces jeux là. Gis nga doole yi, xam nga ko yore maire bi, ku yore kuy maire yaa yore doole bi. Gis nga kër ka koy jiite moo yore doole bi.
Pare na pour nekk maire.
Non, mais loolu beneen débat la, mais waa Guédiawaye ko fal. Xam nga gis nañ fi.
Vote populaire.
Américains yi, vote populaire la. Américains yi fal nañ fi Ronald Reagan. Gars yi nag ni américains yi nañ mën a fal Reagan ak président de la République, mais fal nañ même Donald Trump. Gars yi nag dof la, mais américains yi ni ñoom moom suñu bopp.
Monde bi yëpp di leen reetaan. Ñu ne ñun Donald Trump, même bu ngeen jàppee ne ab dof la, ñun moom lañ gëm. Mooy suñu président, muy génn di defi tweet yi dofam, di wax lu ko neex, mais teewul gouvernement ba mu jeex. Et pourtant même élection yi bi muy ñàkk, dafa résister jusqu'à la dernière minute. Donc c'était très serré. Donc ça veut dire que ba léegi am na ay Américains yu nekk ci ginnaawam yoo xam ne dañoo am doole.
Mais daam, bu ñu dellu si waatee ci collectivité locale yi, nga yaakaar ne lii ngay wax ni réforme boobu suñ ko defee, li ñuy bañ nag ci président de la République mooy jox la pouvoir yëpp ngay buur di bummi, est-ce que du mujjee am aussi ci conseil municipal bi? Mooy bu ñu ne maire bi yow yaay tabb ñu la neex, yaay xool ñi ngay àndal, li ñu doon bañ ci président mooy mujjee amaat ci bokk moomeel bi.
Non
Jël ay nitam rek tabb leen.
non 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 non, xamal tax loolu benn la.
Non, pas xanaa pas vote.
Gis nga Ahmed Aïdara moom moo ragal rek, mais gis nga fi ñu toll nii Aliou Sall loolu muy jéem mënta ne. Xamul tax gis nga bu fekkee la loi dafa ni dañuy dem ñu voté waat pour teg le bureau municipal, maanaam les 14 yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay adjoint moom la maire. Mais loi bi ci boppam dafa la wax ne la ku la neex ngay déléguer say pouvoir.
Waaw,
C'est-à-dire que tey ji Ahmed Aïdara moom moo ragal, mais amul benn risque bu mu am. Xamul tax moom en tant que maire day ñëw nekk maire ba noppi am adjoint, jël ko ko neex dem délégué ko les.
Bu ko neexee sax mu ut benn conseiller spécial tabb teg ko di ko jox délégué ko ay pouvoir.
Voilà, loolu lépp c'est permis par la loi. Loolu tax ma ne la amul danger. Yow li ngay wax noonu amul danger.
Si
Pourquoi? Dès l'instant que dañu permettre maire bi que moom bu ko neexee même adjoint bu njëkk, premier adjoint bu ko su ko neexee du ko délégué ses pouvoirs. Waaw, kon kay amul danger. C'est-à-dire maanaam kële Aliou Sall li muy jéem noonu du sotti. Xamul tax parce que même bu naxantee ba jël poste ya ëpp doole ci 14 yi. Waa léegi bu ñu leen délégué wul dara la ñuy yore.
Mais est-ce que problème bi du ñëw si suñu waree voter ay budget?
Waaw, loolu moom
Blocage.
Foofu la war
loolu c'est déjà le problème dès le départ.
Waaw, exactement.
Loolu moom loolu, mais je veux dire régler ay poste du mooy blocage bi. Blocage bi li ngay wax la. C'est-à-dire que conseil yi ni mu demee la, parce que Ahmed Aïdara dafa amul majorité confortable. Xam nga déggoo coow loolu Dakar. Xam nga parce que Barth li mu leen rawee moo bari, da leen a ëppale fuuf ay conseillers. Barth deuxième bi topp ci moom muy Diouf Sarr rawee na ko. Te je rappelle que fii laa ñëw Sénégal wax ko fi, nañ ma vaar nag. Xam nga yéen vaar yi, xam nga man dama jaaxal ci vaar yi, mooy ñoom buñ ne Sénégalais buñ lay vaar mooy boo daanoo lan lay vaar.
Négatif.
Mais taxaw naa fii émission tolluwaay.
Mais daam xam nga métier bi,
Non, c'est important.
Mais ça ne nous
les trains qui arrivent à l'heure
Non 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 non, fii laa ñëw tolluwaay, ñu laaj ma mani Mohamed laaj ma mani ko Diouf Sarr non partant.
intéresse pas.
Du am tous.
Du am non partant la.
Non partant.
Non, fii laa ko waxee au moins un mois avant le scrutin.
Si.
Ma ne Diouf Sarr non partant la, bàcc da koy Barthélémy da koy duma dumay metti. Loolu laa wax fii. Yaa ma dégg? Léegi nañ ma vaar. Xam nga man dafa ma leeroon ni Barthélémy Dias moo ko doole, parce que te booba sax laa joxe benn anecdote. Anecdote boobu ma joxoon, ñu bëri dañ doon wax ni ma bon, est-ce que c'est scientifique et cetera. Man leen yéen da ngeen a xamul yeneen deux réew yu développé yi, les sondages ci taximan yi lañ koy defee ak car rapide yi ak transport en commun bi. Foofu la ñuy defee sondage. Sondage duñ dugg ci kër yi, parce que ñi nekk ci kër yi ñi ngi dugg ci oto yooyu. Te oto yooyu ñi taxi, gis nga même ki amul moyen bu waree wasin dugg taxi. Te Sénégal dafa bëgg politique. Donc boo ko bu duggee taximan da koy laaj mu ne ah, wala bu dugg see sax bala ñu ko laaj mu ne Macky Sall moo la lakkal, moo xam ne kii àndul ak Macky. Léegi taximan ñëw taxaw sama buntu kër ni ma Dame Mbodj, boo jëloon 50 000 jox ma ko, boobu avant élection locale yi, mun ma soo jëloon 50 000 jox ma ko def caméra de surveillance sama taxi, may yéegal di wàcce le matin ba 20 heures ma wàcc dem ñëw, su ma amee cinq clients yu ànd ak Macky Sall ma jël 50 000 yi. Mun ma dama la koy delloo si. Ma ne ko loolu garaaw na de. Mu ne ma may yéegal di wàccal, di yéegal di wàccal ba 20 heures, bu ma amee cinq clients yu ànd ak Macky Sall wala bu ànd ak Macky Sall, ma jël 50 000, mu ne ma dama lay delloo si 50 000. Donc pour wax la ni yooyu c'est important, ñun dañuy waxtaan ak nit ñi ba noppi di déglu Sénégalais yi. Léegi nag man sondage boobu moo ma gënal sondage ab journal bu fi def benn sondage gi leen journal bi doon titre chaque jour Diouf Sarr ay gagné. Am na journal, man xam naa je veux pas vous gêner, mais ñëpp xam nañ ki may wax. Am journal boobu si chaque jour mu def photo Diouf Sarr ne mooy gagné, maanaam dem créer ay chiffres daal ni am na sondage bu ñu def fiable, Diouf Sarr devance Barthélémy Dias.
Ñan ngay wax ni? Ñan ngay waxal ni?
Mais c'est le journal lii quotidien.
Voilà.
Mais ñoom ñoo ko doon def chaque jour ñu titré Diouf Sarr. Mais xoolal, man dama leen ñii naxuñu kenn, seen bopp la ñu ne ak Diouf Sarr mi leen mi nekk seen ginnaaw. Loolu amul benn njariñ. Xamal lu ma lay xamal. Dakar waaye donc man li ma gëm mooy que ni Ahmed Aïdara loolu ko dal, c'est parce que amul majorité confortable, parce que 6000 voix la rawee gars yi, 6000 dafa tuuti.
D'accord Dame, on avance.
Mais Barth mi rawee ay 93 000 voix, nga xam ne gars yi séenuñu ko. Pourtant il a été élégant. Xam nga lu mu def? Da leen a woo ñu ñëw, ku ñu nekk mu jox la poste.
Ñu bañ.
Waaw, mais non, xam nga la ñuy bañ ak la ñuy li am importance mooy moom dafa bëgg liggéey.
D'accord.
C'est-à-dire il a fait preuve d'élégance. Et puis moo wax la benn affaire, ñu bëri dañ doon xaar Barthélémy Dias ci.
Arrogance naan, xam nga des fois nii dañuy caricaturer nit te xamuñu ko. Barth a montré aux Sénégalais qu'il n'est pas arrogant, que dafa am fit rek. Nit ñi dañuy jaawale am fit ak arrogant ak réewande gi ñuy yaakaar ne Barth mi ngi ci moom, nekkul ci moom. Xamul tax bi ko Gaston Mbengue ne sa famille dañ leen a war a rey, dégg ngeen mu wax ci? Waxu ci. Loolu les Dakar waa l'ont beaucoup apprécié. Gaston def déclaration bu rëyee noonu te Barthélémy ku ko xam ak fitam ba léegi waxu ci. Xam nga yow nit ñi la kaay dama war a rey sa waa famille, kooku garaaw na de. Léegi bu leen reyee du wàññi dara Sénégal.
Mais Gaston Mbengue toog na fii, ñu laaj ko wax ji, mu ne booy bi ñemewu ko tontu parce que xam na ko. Nee na ku ko wax mu delloo la ko, waaye man bu ma waxee ñemewu ma kaa delloo.
Papam la.
Ndax xam na.
Non, loolu xam nga ab yar la bu Barth am rek. Ay wax dolloo ay man pap dolloo bu mu dugg ci yooyu quoi, ça dafa daanu rek. Li mu wax noonu du wax ju rafet te man jàpp naa ne bokk na ci critères yi.
D'accord Dame.
Dakar.
Ñu bañ cee kii. Léegi le président Macky Sall, ñu ngi xaar mu def remaniement ministériel. Gisoon nañ fi en 2014 ni mu fi defoon, sanctionné ñu bëree bëri. Yow boo ko doon conseillé waat ci bi mu bëgg a def nii, da nga koy conseillé li mu defoon 2024, 2014, mu defaat ko ci atum 2022, wala maanaam dàq gars yi?
Non, xam nga man Macky Sall, wax dëgg Yàlla, dama lay wax. Ñi may dàq ak ñi may indi yëpp soreewul. Kon mu dàq mu téye, parce que dama lay wax, gis nga, xam nga des fois nit ñi aussi dañoo mel ne ñu ragal Macky Sall, waaye boo yoree équipe ngay dugal di génne te doo gagné mukk, yaa cuune wala joueur yee cuune. Non, duñu wax ci waxi Macky Sall, ñuy wax waxi ministre. Macky Sall mi ngi yore ay ministre am di dugal di génne te moom lu mën a dugal du sotti. Dara baaxut.
Mais aussi Am na volonté bi aussi di def, mais ñi muy def aussi.
Mais man mënoo comprendre. Waaw, boo amee Volonté bi, yow Macky Sall, xam nga gouvernement néewuñ la ñi nga àndal rek nga war a teg. Xam nga lu gouvernement mooy lan? Mooy defal ay résultats pour sénégalais yi kontaan. Xam nga Macky Sall dafa desee xam sénégalais yi xam lan mooy nguur pour man. Parce que soo man bu ma nekkoon à sa place, du ma xool rek samay jege ñaar, damay xool nit ñu xarañ. Su ma xoolee ne ma ñoon mii mën naa koo jox sama benn poste boo xam ne mën na ma fa andil ay résultats, mais résultats yi mooy tax nit ñi ñëw. Mais boo fekkee ne yow da ngay seet say jege ñaale kese ngay jox, mooy yow xamoo lan mooy état. Donc président Macky Sall, ku koy digal na ne ko na bàyyi par parloo bi mu nekkee ak jaay doole bi mu nekkee, na xool sénégalais, arrêté d'abord ku mu jóg def le ministre. Di am un gouvernement de 100 ministres, parce que ñi nekk conseil des ministres ak ñi nekk ministre conseil, ñoom ñëpp boo leen boolee ëpp nañ 100. Ku am man xam naa ñu bari.
Ñoom Bamba Fall.
Man xam ah, mais ci la bokk. Man xam naa ñu bari, Bamba Fall la ci mujj. Xam naa ñu bari ñu ngi seen kër tëdd seen zone bii rek. Xam naa ñoo xam ñi ngi leen nommé ministre, ñi ngi seen kër.
Zone ban?
Mais zone Zone bi jëm jàpp Almadies, jëm jàpp Sacré-Cœur, zone bi, seen zone bi en ville.
Ouakam bi quoi.
Mun naa la wax ñoo xam ne xam naa leen, ñi ngi fi, ñu nommé leen ay ministre, demuñu palais, mosuñu faa xëy, ñi ngi ak seen salaire ministre. Mais tappale yooyu mooy la ñun réew moo xam ne dañuy gobar jaas, ñu bëri bu ñu añee duñu reer, nga jël sunu alal di ko jox ñoo xam ne peut-être kenn xamu leen sax te demuñu fenn, liggéey luñ dara Sénégal. Mais loolu day yokk budget Sénégal, di yàqte sunu alal. Donc loolu Macky Sall ci loolu la nekk, loolu la war a arrêté. Xam nga lu mu war a def? Seet sénégalaise ak sénégalais yi xarañ ci domaine yi nu nekk, mu nommé leen ay ministre, def taayu gouvernement bu ndaw comme la mu waxoon. Ku koy digal na def loolu. Au maximum 25 ministres yoo xam ñu xarañ la ñuy doon, regrouper les ministères. Xoolal aujourd'hui ce qui se passe, pàcc pàccee bi def les ministères, tasaare ko, di yokk budget bi, alors que nous sommes à l'heure des grands ensembles et de la rationalisation des dépenses publiques.
Tasaare bi.
Aujourd'hui xam nga lu doon xaar Macky Sall? Par exemple, je vous donne un exemple, le secteur de l'éducation, ni mu ko pàcc pàccee jaru ko, amul njëriñ. Na boole ministère bi. Loolu la réew yëpp dem yi dem, loolu lañ def, dañuy boole ponkalum ministère, def de grands départements, nga xam dañuy rationaliser les dépenses. Loolu mooy permettre nga def des changements. Mais wut sama ñetti ministre, surtout que ministre yi ci bëri ay cuune lañ, parce que ñun Yàlla danoo nattoo, ñun ñetti ministres yi ñu yore yëpp ay non partant lañ. Maanaam boo jëlee.
Ndax xanaa da ngay joué P bi entre parenthèses.
Non, mais c'est vrai, ñooñu ay non partant lañ parce que duñ dem. Soo jëlee Cuks Mamadou Talla.
Dame Mamadou Talla la ci.
Non, mais man tuddee wu ma ko, ñee ko tuddee, ay xaritam ñoo ko tuddee. Loolu turu xale la. Man de man maa ko tuddee, man ndondi bu ñu Dakar de laa ko tuddee.
D'accord.
Mais moom.
Lan, pardon? Nga ne lan?
Man ndondi bu ñu Dakar de laa.
Luy loolu moom?
Non, loolu dinaa ci ñëwaat. Gis nga moom.
Dame Diop.
Mamadou Talla, ministre de l'éducation, ku ne xam na ni mun jéem na ba sonn nag, bëgg na nag, wax dëgg Yàlla bëgg na de, mais daa mun. Boo jëlee Dame Diop, la même chose, moom it booyu Talla la. Talla moo dem manœuvre pour ñu def ko ministre. Moom it duma nañ ko ci élection locale yi à Diourbel. Boo jëlee Cheikh Omar Anne, moom it mun, wax dëgg Yàlla. Non, mais bëgg na, mais non, man je n'ai rien contre, bëgg nañ.
Mais daal xanaa kenn mënul.
Non, ñoom mënuñu. Non, Éducation, c'est-à-dire Macky Sall li mu waroon def mooy raxas ñett ñooñu.
Waaye kon ñun mënuñu.
Tege leen ne jël ab ministre boo xam ne bu ñëwee dañ koy dooleel, may ko, jox ko tous les pouvoirs, muy décider ba noppi nag ñu def de grande direction. Loolu mooy régler le problème. Mais pàcc pàccee, mais États-Unis moo ñu ëpp doole, mais dañuy def le grand département de l'éducation, def ko un secrétaire d'État bu am doole.
Les postes PM.
Mais jël fu ne nga ku ne nga def ko ministre, ku nekk di xoggale ko te kenn yoru ci dara.
D'accord.
Poste PM bi, tu es pour wala contre?
Poste Poste PM bi, man dama gëm ni ci sunu réew yi fi ñu toll ci développement, nga xam ni dafa yeex. Li mu doon wax fast track, c'était le contraire. Bu amul premier ministre ci ngay gën a yeex. Kon man boobu damaa jàpp ni rek daa am lu mu doon essayer di xool ni moom ndax mën na demal boppam pour gën a exposer boppam, pour gën a woon sénégalais yi ne aay na, mais def na ko lajj. Léegi da ci moo tax mu delluwaat ci ginnaaw. Poste premier ministre baax na parce que président mënul nekk fépp. Premier ministre day permettre de coordonner l'action du gouvernement, parce que fekkente ni yéen ñëpp da ngeen nekk ay ministre, fi mu toll suñu plateau bii, mu neex mu naqari, du ku ci nekk def lu la neex. Bu fekkee ne amul présentateur boo xam mooy joxe parole yi, yëf yi du sotti. Loolu moo am ci gouvernement. Le premier ministre, ce n'est rien d'autre que ki jiitu ci ministre yi, ñu jox ko plus de pouvoir pour que mun toog bureau convoqué juróomi ministre yoo xam ne yëg na ni seen secteur am na jafe-jafe, di coordonner ku ci nekk li muy def, di rendre compte le président de la République. Donc foofu dafa juumoon. Ña ko doon layal nag, li ma jaaxal naan nan koo war a dindi, tey ñooy layalaat ne nan ko war a indi. Loolu rek moo ma jaaxal.
Mais moom prétexte Union africaine la joxe, ah, le président Macky Sall.
Non, prétexte boobu c'est trop léger. Xamul tax? Parce que Union africaine, c'est un mandat boo xam ne c'est pour une durée De ensuite ba noppi da nga am ñu lay defal presque liggéey ba, c'est-à-dire c'est plus théorique qu'autre chose.
D'un an.
C'est-à-dire que c'est des coordinations entre président yoo xam si moom cabinet ñoo koy def, du moom président moom moo koy def, sommet yi ñoom ñoo koy préparer, lépp ñoo koy def. Moom en réalité presque les grandes orientations rek lay joxe. Donc loolu c'est pas une gestion au quotidien. Loolu sénégalais la koy nelawale, mais c'est pas une gestion au quotidien. Néewuñ ko chaque jour da ngay xëy dem sa bureau Union africaine. Non, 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 Macky Sall quand même nag. Non, c'est que des fois muy wax aussi nii moom ñi muy wax la ay dof lañ, ñun dañu ay dof nag quand même. C'est-à-dire que c'est pas une gestion au quotidien, c'est pas comme le poste de président de la République, c'est pas la même chose. Donc argument boobu c'est léger. Macky xam nga luy problème, dafa éliminer poste premier ministre, dem ba ci biir xam ne juum na, pëccoxoo bi metti, le front social di embrasé wu, enseignants yi di grève, médecins yi di grève, waa justice di grève, pëccoxoo ba bari. Moo xam ne lii pour mu am ku ko coordonner, il faut mu am un premier ministre. Moo xam ne kon dootul dem, mu ne kon naa wuti pexe pour delloosi ko, di xaar nag ñu noonu Union africaine
D'accord. Alors Dame, wàllum góor jigéen, démb am ngeen ci benn manifestation bu mag a mag, mais Ahmed maa ngi koy dégg muy tàmbali waxtaan wi léegi, muy posé benn question bu am solo, man mi jaaxal na ma. Kenn amul benn journal bu xëyee wàllum ngóor jigéen bi ngeen doon def démb fële ca place de la Nation.
Mais loolu gulet journaux yi. Mais ñemoo ñoo bind ku ëmb sa sànq ëmb sa sutura.
Ñëpp nag.
Ah, lu tax titré wuñ ko? Dañoo defa ni yéen xam nga démb couverture bi ñu am rëy na lool, mais am nay télé yoo xam ne ñëwuñ ko direct. Xam nga yéen direct ngeen ko, Walfadjri direct na ko, mais am na ñoo xam ñëwuñ ko direct. Mais ñun loolu xam nañ ko, xam nañ ne la question là dafa am ñoo xam nekkuñ ci à l'aise, parce que lobby yi nag dañoo am doole, am seen alal di financer ku leen neex, di bàyyi ku leen neex. Entreprise yi def publicité fii Sénégal ju bëri, c'est des entreprises maçonniques yoo xam ni lobby ñoom lobby LGBT ñoo nekk seen ginnaaw dooleel leen. Waaw, ñooñu duñ jël seen alal du ko dugal ci télévision yi boo xam ne day xeex ngóor jigéen. Loolu mooy enjeu yi. Xam nga ñun dofuñu, ñun xam nañ ko, ñun ànd sàmm jikko yi, mais loolu dérangé wuñu. Xamul tax aujourd'hui dañ toll ci jamono joo xam ne kenn mënatul verrouiller l'information. Journaux yi même suñ ci waxul, xoolal, yaa ngi fàttaliku ko bi Assemblée nationale defee ay tappaleem rejeter la proposition de loi, ñoom ñëpp dañoo xëy titre ko. Ma ne waa sama gars yi fu ne woon ñun bi ñuy déposé waxuñ ci, bi ñuy def suñu rassemblement waxuñ ci, defuñ dara, ñu doog a jàgg Assemblée nationale rejeté proposition de loi bi rek, ñun ñëpp ñu titre ko, la proposition de loi a été rejetée, ñëpp titre ko. Ma ne gars yi nag vraiment nag proposition de loi bi nekk sonaloon na leen de. Gis nga journaux yi ñun dérangé wuñ ñu parce que xam nañu ñi muñ titré, mais mënuñu yàqal lu bëri. Xamul tax actuellement information day jàll au moment bi ñuy def li ñuy def. Ñun réunion sax bu ñu koy def, ñun ànd sàmm jikko yi, l'information circule. Ñun amuñu problème parce que information leen du fexe ba mu jot ci nit ñi. Te yéen xam ngeen ni c'est pas parce que je suis là que je peux le dire, mais nga def ab manifestation rek, ki nga xam ne mooy leader au niveau de la presse en ligne ñëw def ko en direct rek, mooy yegg na ci Sénégalais yëpp. Donc ñun amuñu problème boobu.
D'accord.
Donc ñun loolu ñuy def, ñoom dañu xeex ci seeni intérêt ñoom pour bañ lobby LGBT bi mere leen ñoom journaux yi, ñun dérangé wuñu. Xamul tax? Parce que ñun dañoo gëm ne li ñuy def ci dëgg lañ ko teg.
Te sénégalais yi ñoo tax ñu koy def ak aar seen i doom ak seen i tout tànk pour que ëllëg ngóor jigéen du law Sénégal. Parce que l'agenda, c'est un agenda boo xam ni ñi ngi koy teg benn par benn. Ça dépasse même la proposition de loi. C'est pourquoi ñun yamuñ ci proposition de loi bi de, duñ ko voté rek dem tëdd nelaw. Mais dañoo wax l'agenda. Lan mooy agenda? Mooy boor bu nekk nañ koy lawalee ngóor jigéen Sénégal, nañ ko arrêté. L'arrêt de l'agenda LGBT au Sénégal. Dama leen di jox benn exemple. Gis nga éducation, nga xam mooy secteur bi gën a grave. Démb wane naa ko ci manifestation bi. Il y a un document qui sont en train de circuler dans les établissements. Document bi mi ngi tudd genre et inclusion dans les pratiques de classe. Ñan ñoo ko defar? Ministère de l'éducation, gis ngeen seen logo. Ak plan international. Lii ma leen jox, ñi ngi ko defee à Louga. Yaa may dégg? Ñu ciy leeral.
Ak Suñu dëkkandoo yi ma gis noonu.
Koyka.
Yaa may dégg? Ak Koyka, oui. Ñoom ñett la, ñoom ñoo dajale seen xaalis, mais plan international mooy leader bi. Moom, parce que moom yàgg na ci, ñi ñu des dañ ko cee fekk si. Ñun ñu ñëw daal di wax ni léegi ñoom li ñu bëgg mooy waajal. Et puis lii ay séminaire la yoo xam ji def nañ ko ci yenn région. Foundiougne, maa ngi leen di remercier, les anciens de Foundiougne, parce que bi ñu dañ leen wax yow tàppale yi ñun duñ ko fi jàngale. Mais ñu leen di gëmloo ni leen yéen da ngeen a war a wax xale yi ne seen awra bokkul ak ñoom li nu doon. Ba la neexee nekk jigéen, yëg ni yow góor nga. Ba la neexee nekk góor, yëg ni yow jigéen nga.
Yëpp ma dëgg.
Yooyu c'est des choses yoo xam ne mooy l'orientation sexuelle, di wax ni y a une différence entre le sexe et le genre. Xam nga am na ñu doon wax ci bi permis yi amee ni non, li ngeen di wax déedéet, genre ak sexe ñoo yem. Document bii day wane ne sexe ak genre bokkuñ. Gis nga ay tappalekat lañ. Xam nga luñ bëgg man def? Dañoo bëgg ñu bàyyi leen ñuy lawal seen agenda góor jigéen, di ko lawal ci école yi, di ko lawal ci ministère yi. Ministère boo dem am na bureau du genre, te koo ci laaj da mooy genre, mun la noo man xaw ma ko. Bureau genre yi am ci ministère yëpp. Dama la, d'abord ils ont créé un ministère du genre ba noppi créé ay bureau genre partout.
D'accord.
Waaw, léegi nag li ñu bëgg mooy waajal suñuy tout tànk. Te fu ñu waxee nag le discours officiel, ce qu'on appelle le discours institutionnel, bu ñu laajee Macky Sall ak ay ministre am, mu ne non non, ngóor jigéen ñun Sénégal tànk maa ngi fi, du ma ko mës a légaliser. Xam nga loolu lu mu ca lu muy gëm lobby LGBT. Voilà, Sénégal comme dafa jafe, dañoo am ay diine, dañoo am ay tarixa, dañoo am ay kuréel yoo xam ne ay association islamique yoo xam ne dañuy xeex. Kon léegi la ma waxoon Obama, le Sénégal n'est pas encore prêt, boobu ci la nekk. Maanaam danaan leen may leen ma temps, téye leen rek, may leen ma temps, bu ko defee may teg samay pexe. Suñ may songee ma jóg taxaw ni non non, légalisé wu ma ko de, mais nag bàyyi leen muy daw ci suuf. Góor jigéen bu mu neex def lu la neex, kenn du la jàpp. Parce que Macky Sall la ko wax ITV, ñu ne ko yow journaliste ne ko est-ce que yow góor jigéen ñi mën nañoo am problème Sénégal? Mu ne non, wóoruma de, mais pas avec sama gouvernement. Ça veut dire quoi? Mooy gouvernement ak askan wi bokkuñ. Mais loolu wax ju rëy la. Gouvernement bi askan wi leen fi teg, xamul tax? Parce que moom mi leen fal, askan wee ko fi teg. Kon man ngaa comprendre Macky Sall di teqale askanu Sénégal ak gouvernement. Est-ce que di nga wax ju rëy noonu? Loolu scandale la. Bu doon beneen réew, réew mi jóg marche ne ko président yow li nga wax grave, yow da ngay teqale sa gouvernement ak ñun askan wi te ñun ñoo la fal. Donc mu ne ko non, ñun daal en tout cas góor jigéen dañu am problème ak sama gouvernement. Ça veut dire que askan wi nag moom ndax dina am problème ak ñoom, man leeruma. Ñu gis ay góor jigéen di dem di taxaw ci kaw toit mosquée, dem ci fu këru jullikaay nga xam ne foofu moom la ñuy jaamoo woon ki nga xam ne moo nu sàkk sàkk àdduna. Ñu dem taxaw ca terrasse mosquée ba. Dafa sëy ñaari góor. Xoolal, del déglu, du mujj fenn. Léegi ñu bàyyi leen. Xam nga dañ leen di bàyyi. Li tappalekat yi daan non, c'est déjà pénalisé dans le code pénal, loolu du dëgg. Xam nga bu ñu demee dañ leen di bàyyi. Xam nga dañ leen di bàyyi parce que le juge pénal day juger avec la précision. Boo ko yóbbulee koo xam da nga ne góor jigéen la wala daa def acte contre nature, acte impudique, boobu moom moo nekk ci article 319 alinéa 3 bi. Su yeggee day ubbi code bi. Su ubbee code bi moom juge bi danaan ah, man gisuma fenn fu ñu ko bind acte impudique, loolu interprétation la rek. Léegi donc man kii dama koy libérer parce que leer. Léegi nag ñun moo tax ñu ne nan ko leeral.
D'accord.
L'alinéa 3 du code pénal, 3 article 319, li mu wax leerul, dañuy acte impudique, acte contre nature. Juge boo wax mun la man daal loolu interprétation bi daal, ñii dañuy wax nii, ñuy wax léegi. Léegi nag comme nii nga jiixi jaaxam yi nga am, ñun dañoo bëgg mu leer, ñu leeral ko. Mooy lan? Góor ak góor bu sëy, jigéen ak jigéen bu sëy, góor gu dem sëy ak ab néew. Parce que dégg naa Jibril waar ni loolu amul Sénégal. Ma ne ko yow nekkoo Sénégal.
Yow Sénégal gi gars yi dem fi ci ay morgue, dem ñu jox leen ay néew ñu sëy ak ñoom.
Loolu ay sacrifice la ak yooyu moom.
Loolu am na ci réew.
C'est pas loolu, du vice, sacrifice la.
Waaw, mais non, ak nu mën a doon ku ko def ñu daan la daan bu diis, day tax gars yi ragal koo def. Sacrifice a gën a garaawati. Maanaam yooyu yëpp ñu def ko fi, ñu am na ñoo xam dañuy sëy ak ay mala, loolu lépp am fi, ñu ni nañ ko tere. Léegi nga ne yow léegi loolu kenn du ko fi def, te naan non, c'est déjà dans le code pénal. Waa léegi damay leen di laaj benn affaire. Waa léegi bi ñuy criminaliser et puis Macky Sall bi mu woowee imaamu tappaleem yooyu, imaamu tappale.
Waaw, déet waay dam.
Mais imaamu tappalekat lañ.
Jabaat benn jabaat.
Lu toll Lu toll ni
Ku mu ci nekk mu xaw ma kana ci ni jaayam wala kii, mais damay wax imaam Waaw, du imaam.
Omar Diène, waaw. Waaye déet waay dam.
Daam, lu toll ni daam, lu toll ni imam nag mooy war ma laal imam bi sax ci boppam.
Imaam yàlla.
Léegi foo teg ne du imam? Léegi foo teg ne du imam?
Non, man kay am na benn imam bu ne ma léegi fekkee nee na imam la, nañ ñëw ñu géewal ñu maag moom ñu teg alxuraan, parce que alxuraan la ñuy natte sa niveau ci islam pour ñu mën a xam ne yow mën nga doon imaamam déet. Nee na ma waxal fu la neex ni Imam Omar Diène du imam. Bu bëggee nañ ñu géewal Sénégal gépp seetaan ñu dugg ci ay bu ko neex, ma démontrer à la face du monde que du imam, parce que pour nga doon imam da ngay maîtriser alxuraan.
Yow ci kàddu yooyu noonu nga tënk ko wax ne du imam.
Mais non, non, Déglu ma rek, benn ngi noonu. Deuxièmement, moom dañ koo joxoon muy gérer ay les aspects financiers. Les aspects financiers quand imam Maodo Sylla était là, mais moom il n'a jamais été un imam. Maanaam dañ maanaam da xamal ni Sénégal loolu yàq da ngay fréquenter journaliste bu jàgg rek nga defa ne yow léegi journaliste nga, alors que da nga leen a fréquenter. Moom daa fréquenter imam yi, mais du imam. Mais maanaam di gérer ay asaka yeeg et cetera, di séddale, di bokk ci ñuy décider.
Mais jàkkay Rëbës gi Jàkkay Rëbës gi.
Yow comme rek. Waaye yoo déggoo li ma la wax, Sénégal nit ñi déggoo ma wax, da ngay fréquenter yenn saa ñu la jiiteel nga defe ne yow.
Ah, mais man invité naa ko fii, invité naa ko fii temps jumaa bi amee problème, mais.
Imam moom lu mu fi wax sax jumaam jooju nekk taxaw fi ni moom day soupçonné ay góor jigéen dañ ci seen xaalis taxaw ni di ko dégg moom. Gis nga dama lay wax, xoolal imam Omar Diène nañ ko tegee ne moom du imam. Ñenn imam Moustapha Guèye, man damaa jàpp dañ koo nax, dañ koo juumloo, dañ koo juumloo malheureusement. C'est-à-dire aujourd'hui jéem nañ sax dem di defa tournée bi, tournée bi leen Macky Sall doon def loolu, jéem nañ ko def Tamba. Dem nañ fa, waaw, dem nañ. Xam nga dina na woon leen def leen tournée parce que ànd sàmm jikko yi ñu ngi yàq sama der te ñoo tax ma ñàkk élection yi. Léegi ñooñu ñoom jël nañ engagement daañu def tournée pour jàpp. Dañoo def Tamba mais ñoom bëgguñu ko leen filmer, man leen kon defuñu la. Waaw, benn waay filmer leen, waaw, benn waay filmer leen boo ko def arrêté tournée. Mais yow fu mu ne ma leen di yuuxoo, mais yow ñooñu yorul nga Macky Sall. Xoolal Macky Sall stratégie bi tegoon yëpp yàqu na. Xoolal daa tax daa tegoon Ahmed Khalifa Niass pour mu attaquer ànd sàmm jikko yi. Ahmed Khalifa Niass léegi waxatul parce que fi mu toll nii xam na ni Sénégalais yi démasqué nañ ko, léegi taxawee na ne boobu pare na ci option Ahmed Khalifa Niass pare na ci. Léegi mu jël beneen option mooy à part bi mu commencé wax waa ji ñoom Djibril waa politiciens yi, ñu wax leen ñooñu ay politiciens lañ. Ñu gis ni Benno Bokk Yaakaar daa am ñu bokk ci ñoom ñu porter proposition de loi, ñu ne kon boobu baaxul. Ñu ne léegi nañ jël Ahmed Khalifa Niass mu war attaqué waa ànd sàmm jikko yi. Ñu gis ne booboot Sénégalais yi dañoo attaqué Ahmed Khalifa Niass, ñu ne boobu baaxul. Macky Sall woo ay imam politicien. Lu tax ñu nekk ay imam politicien? Da ngeen a fàtte 2000, non, du ma sax jël 2019, 2022, 2021, 2022 bii, élection 2022 yi, janvier bii ñu génn, moom imam Makhtar Ndiaye ak imam Omar Diène ak seen imam ya nekkoon ca Macky Sall, ñoom ñoo ñëpp ñoo dem taxaw def campagne pour Diouf Sarr, def seen déclaration wax ne Diouf Sarr lañ faral, dañoo bëgg Diouf Sarr gañe. Loolu imam buy politique wax. Léegi nag kon ñoom kay bu ñu demee di defal loolu Macky Sall kay, c'est normal, ñoom Macky Sall ah dañuy politique, imam yuy politique lañ. Alors que li ñuy jéem a taxal nit ñi ñoom ñoo koy def. Te ànd sàmm jikko yi kenn gisu ci imam boo xam daa taxaw di dem ci ab meeting wala di jàppale benn leader, day wax lu mu xalaat ci réew mi ne parce que imam dañoo bokk ci réew mi. Mais kii jiite ànd sàmm jikko yi, Ababacar Mboup, àndul ak kenn, du wax sa waxi politique, ça ne l'intéresse pas.
Mais ndax imam yi politique bari nañ de.
Waaw, mais déggoo ma.
Sa Yewwi Askan.
Am nañ ci droit. Ku ci mel ni imam Brahima xam naa la ñenn ñi wax mais.
Ak Babacar Gueye.
Ah.
Babacar Ndiaye, Babacar Ndiaye.
Waaw, mais imam nit la. Ñooñu contrôlé wuñu ànd sàmm jikko yi. Xam nga man li may wax mooy ànd sàmm jikko yi bi ñu bëggoon a wax dañuy politique moo amul, parce que proposition de loi bi ñi ko porté, c'est des députés du pouvoir comme des députés de l'opposition. Aliou Souaré, c'est un député de la mouvance présidentielle. Abdoulaye Wilane, c'est un député de la mouvance présidentielle. Ñooñu bokk nañ ci ñi porté proposition de loi bi au nom de ànd sàmm jikko yi ak le peuple sénégalais. Boo jëlee également Cheikh Bamba Dièye, Ak Mamadou Lamine Diallo Tekki, ñoom aussi dañoo nekk ci opposition. Donc du affaire de opposition pouvoir. Xamal la mooy ay député yu gëm ni ñun li ñuy défendre, ñun Ànd Sàmm Jikko Yi, aar Sénégal moo ko tax a jóg, aar ay tout tànkam pour ngóor jigéen du fi law. Ñu jël proposition de loi bi, comme ñun mën ñu ko defal suñu bopp. Ginnaaw bi ñu gisee plaidoyer bi, ñu dem yóbbu ko comme li amoon ci viol bi. Waa léegi dama leen di laaj, Macky Sall ci palais bi dañu waaye bëgg koo criminaliser comme ku rey nit. Waa léegi kon lu tax mu criminaliser viol? Du viol mi ngi woon ci code pénal bi, comme ni ko homosexualité nee nañ nekkee ci comme te homosexualité sax moom viol ba sax gënoon a leer. Homosexualité moom tudduñu ko fenn, ñoom dañ ne acte contre nature ak acte impudique, mais viol bi sax dañ ko waxoon mu leer nañ ci biir code pénal bi. Te pourtant malgré ça, après avoir pénalisé ça, dañ ko dem criminaliser. Ba noppi vol du bétail, vol du bétail mooy sàcc jur. Mais ay éleveurs ñoo ko woo moom Macky Sall ci am manifestation kese, ne ko ñun suñ jur gi mënatuñ ko téye ndax dañ koy sàcc. Mu daal di ñibbi si fii Dakar. Kon loola plaidoyer la woon, éleveurs yi ñoo def plaidoyer, mu ne ñibbi si Dakar def par projet de loi. Xaaral sax ñu def proposition de loi, parce que projet de loi mooy luy jóge ci président de la République ak gouvernement. Proposition de loi mooy luy jóge ci ay député. Waaw, léegi Macky Sall xaaral sax kenn wax ci, daa ñibbi si rek defar leen proposition projet de loi, ñu yóbbu assemblée voté ko, ñu criminaliser le vol du bétail, sàcc jur. Lu tax boobu neewul sàcc jur mel ni ku rey nit? Viol tamit bi mu koy criminaliser, lu tax waxul viol mel ni ku rey nit? Dama ne ngóor jigéen moo gën a garaaw viol. Néew ma viol garaaw de, dama ne moo gën a garaaw fuuf, du benn. Xamul tax ngóor jigéen rek la Yàlla mbugalagul, ñi ay góor jigéen rek la mbugalagul te demaguñ bés penc, parce que ñun ñëpp kenn xamul lu mu lay àttee. Ñu ngi ñaan mu àtte ñun ñëpp ci yërmande, mais ñoom fii la leen mbugal te demaguñ. Mu wane ne ngóor jigéen moom du ko wax sax xaare, mun ta xaar sax ya benn waay dana ma Yàlla bés penc sax mënu koo xaar ci ñoom. Waaw, kon kay boobu amul boo gën a garaaw ci àdduna. Waaw, alors que pourtant ñi violé mbugalagu leen fii bala ñoo dem. Waaw, léegi nga bëgg a wax ne yow kon ngóor jigéen mel ni ku rey nit moo tax kenn du ko fi criminalisé. Macky Sall xam nga lu mu war a wax Sénégalais yi mooy moom ban pression la jot wala lan la jot ba tax ñemewu la criminaliser ngóor jigéen. Lii mooy question bu ko Sénégalais yi war a laaj.
D'accord.
Ni ko président, ñun ñi la fal dañoo bëgg a xam lan moo tax bu ñu tuddee homosexualité ngay réppi réppi, nangu woo dem ci Sénégalais yi bëgg, te ñun ñoo la fal, ñun ñoo la fal, ñun ñoo ko fal, fi nu bëgg mu jëm fa dafa war a jëm.
Ñu daane.
Même bu admettons que sax même bu doon lu bon la, mais ñun Sénégal bu ñu ko bëggee suñu càkkuteef ñun ñu ko fal dafa war a def, surtout que suñuy kilifa diine ànd ci, suñuy kilifa aada ànd ci, bind ay lettre toftal ci. Sëñ Mountakha Bachir ku ci mel ni Ahmed Khalifa Niass naan non non, bu xalif généraux yi bindee ay lettre mooy danoo am ay lettre. Xoola tappale yooyu. Looloo tax Touba def li gën a leer. Sëñ Mountakha def benn vraiment leeral bu mag ci mbir moom, wax ne moom càkkutéefam mooy nañu criminaliser ngóor jigéen. Sëñ Mbaye Sy Mansour def ko Tivaouane, Laayeen yi def ko, waa Ndiassane def ko, sëñ Maay Niass def ko, ñoom ñëpp ci pour lim, pour bañ a lim ñëpp, ñu mën a yóbbaale seen moroom xalif généraux yi. Ñoom ñëpp ànd ak Amir yi, ànd ak sénégalais yi, ñu signé pétition yi. Sénégal gi et puis am na réew Afrique yi ko criminalisé. Mais il faut qu'on respecte les sénégalais. Gis nga président Ouganda, xam nga lu mu wax? Nee na c'est moo bi mu utilisé, ñëw ma ko wax fii ndax nu mu ñaawee ci li mu wax ci góor jigéen ñi, ne réewam loolu du fa am.
Paul Kagame.
Mais Paul Kagame, la même chose, il l'a fait au Rwanda. Le Ghana, ils l'ont fait. Mais beaucoup de pays sont en train de criminaliser. Ñun Sénégal ñu war a nekk réew moom ñoo ko waroon a jiite, ndaxte ñun wax dëgg Yàlla ñun ci valeurs yi nag ak sunu mag ñu baax ñu fi jaar ak suñuy diine ak suñuy ngëm-ngëm. Mais wax dëgg Yàlla Sénégal nag dañ ko waroon a cité ci réew yi. Ñun ne serait-ce que ñu war ñoo cité ci loolu sunu ndam la. Waaye ñu naan Sénégal ñu ngay hésité nga seen président ma nga fa nekk di layam layam yi naan non man maa ngi nii, man kay vraiment tant que maa ngi fi. Non mais non, il faut que waaw, loolu laa lay wax.
Mais wax na ko, wax na ko dernière sortie, wax na ko tànk mu ngi fi góor.
Est-ce que état bi dañ ko war a résumer ci benn nit? État du nit. État dañoo war a teg ay sart yu leer pour que ëllëg képp ku fi nekk président de la République da ngay ñëw fekk mu leer nañ, mooy li Obama doon wax.
Yéen li ngeen bëgg mu nekk fekk mu ñàkk fee nekk, maanaam nañ ko criminaliser.
Nañ ko criminaliser, suñu yoon nekkul ci benn nit, xamul tax, parce que état du nit, état ñëpp la.
Suñu yoon nekk.
Kon nag léegi li ñu bëgg mooy ñu teg ko ci yoon pour que vraiment ñu dem à une criminalisation.
D'accord daal.
Te fa lay daanale assemblée nationale, xam tax ñun démb ñu def rassemblement, mais assemblée nationale booy wër tappale dama jël la. Loi bi dafa wax bu fekkee proposition de loi dañ ko teg sa table, yow président assemblée nationale, da ngay woo le bureau de l' assemblée nationale, ñu xool ñaari mbir ci proposition de loi bi. Ñaari mbir rek ngay xool, dañ laa tënk. Maanaam ñoom liñ def ay tappalee ko lal, parce que loi bi da la am nga droit woo le bureau assemblée nationale, loolu sax nga war a def, Bu dee da ngaa jot ñëw la jox une proposition de loi, da ngay woo le bureau de l'Assemblée nationale. Loolu def nañ ko. Mais nag bureau boobu dañ ko tënk. Xam nga bureau bi lan la loi bi wax? Dana ñaari critère rek lay xool. Benn, ndax liñ ko jox am na waroo bu mu waroo ak sartu réew mi ak loi réew mi, ni loi réew mi tëddee. Bu ca amee rek nañ ko rejeté. Beneen critère, est-ce que budget Sénégal
budget bi attan na
moom bu ko andee day indi ay jafe-jafe ci budget bi.
Jafe-jafe ci budget.
Maanaam ay dafa am koppar bu mu laaj boo xam ne feeñul ci budget bi wala budget bi amu ko. Loolu amu ci. Donc ñaari critères yooyu ñu ne bu ca amul da nga koy déclarer recevable ba noppi nag daa di bàyyi procédure bi mu dem, ñu dem jox ko président de la République mu def fa 10 fan. Bu ca àddoo, bu ca àdduwul, procédure bi day continuer parce que mënu koo bloquer.
D'accord daal.
Mu dellusiwaat, bu dellusiwaatee ñu convoqué la commission des lois, waajal dem plénière, ñu xam ñan ñooy bàjjenu góor jigéen ñi ak ñan ñooy taxaw di xeex góor jigéen ñi ci député yi.
Moo tax nga bëgg nekk député daal.
Moo tax yow sa vidéo boobu noonu fës na ci réew mi de. Mooy bi ngay tuumal yenn ci kilifa nekk Assemblée nationale nañu bokk PGA.
Ban vidéo? Ah mais loolu moo am, man loolu samay wax. PGA kay ñoom weddiwuñ ko. PGA moom ak kuréel la boo xam ne day lawal ngóor jigéen ci àdduna bi, dañuy def seeni moyen ci loolu. PGA loolu la nekk parce que PGA ñoom góor jigéen ñoom defuñu liñ soxla. Assemblée nationale u àdduna bi rek moo leen ko mun defal. Xamul tax? Parce que ay loi moo leen koy may. Maanaam sañ-sañ la ñuy wut quoi, maanaam am droit di marche ci mbedd mi di wane seen góor jigéen, di am droit di def seen i mariage góor jigéen, di am di ndokkalante góor jigéen.
Di marche di wicc.
Di def loolu Loolu mënuñu ko xam nga
Dëngal. Maa day
Dem la.
mënuñu ko xam nga mënuñu ko def, xam nga loolu mënuñu ko def, xam nga loolu mënuñu ko def tant que amuñu
Laa ilaha illallah.
Ay loi yu fort.
loi yu leen ko may.
Waay.
Moo tax ñoom Assemblée nationale yi lañ lëkkalool ci àdduna bi. Moo tax ñu créé PGA. PGA du lenn dul kuréel goo xam ci àdduna bi day yombalal góor jigéen ñi ñu mën a fësal seen ngóor jigéen.
D'accord.
Bu may déggee sa tur sama baay metti.
Mais président président Assemblée nationale Sénégal na taxaw weddi ko rek, xam nga ñun.
Mais kii Zator weddi na la ko kay si kanamam fii.
Mu ne duma ci wax, nga naan ma weddi. Yow foo nekkoon? Yow émission bu fii lañ ko defee, fii lañ ko defee, émission bu fii lañ ko defee.
Waaw. Waaw, amul droit bañ ci wax.
Mu ne ma ne ko Zator wax ci, mu ne waxuma ci, mu ne moom du ci wax.
Amul droit bañ ci wax. Ah, il est libre.
Waaw, non, man moom laay wax. Non, néew ma ne pas libre de, mais dama ne ko du le nga wax, dani moom waxu ci.
D'accord. Alors daam xale yi ñu ngi tambaambaar actuellement tumuraanke lool ci mbedd mi. La ko waral moo di seeni mouvement yi ngeen am. État bi gis nañ mu commencé dafay effort 69 milliards, ba léegi ñu ngi ci 90 milliards, ba léegi yéen a ngi tëdd fi ngeen tëdd. Bu yàggee est-ce que duñ ko jàppee fu xale daam?
Waaw, mais bala ñuy ñëw ci loolu, am na xam man damay daw question parce que am na bërxël bu fi am.
Ci député bi.
Muy lan?
Waaw, bërxël la, question bërxël la, dañ ma koo bërxël.
Ah, bëggoo ma cee tontu de.
Waaw, dégg nga, xam nga fi mu doon nii su ma ci waxul dañ naan Dame Mbodj dañ ko bërxëlee. Daa def comme lam doon bañ ci Zator.
Def sa doom.
Man duma daw question parce que damaa nekk sénégalais comme ñëpp.
Doo layam layam.
D'accord.
Waaw, man wëndeelu nekkuma ci, damay wax li ma gëm.
D'accord.
Sénégalais laa comme ñëpp, am naa droit laaj li ñëpp yi laaj.
Waaw.
D'accord.
Donc bis buñ ca yeggee, su ma gisee ne dama war a nekk candidat pour dem taxawal sama askan, li ma leer daal mooy man Dame Mbodj du ma dem di bokk ci ab liste politique. Maanaam assemblée nag du politicien yi rek ko moom. Man li mu mën a leer mooy du ma dem di bokk ci ab liste politique, maanaam parti politique boo xam ne daa tegu listam ma dem bokk ca di leen dooleel di politique ak ñoom.
Candidature indépendante nga nar a demee.
Man nekkuma ci loolu. Waaye nag réew mi kenn moomu ko. Su ma gisee ne man mii jàpp naa ne man na maa taxawal sama askan Assemblée nationale wala feneen foo xam ne loi may na ma ko, am naa droit dem def càkkutéef bi, Sénégalais yi décidé. Mais loolu àggaguñ ca, buñ ca yeggee incha allah la ñuy gis.
Àgg nañ si kay juillet
Léegi mu jot kay.
Léegi mu ñëw de.
juillet juillet ñëpp a mayet yàgg layam layam
Non, àggaguñ ca. Non, layam layam non, loolu
Mais daam da nga layam layam de.
Non, yàgg layam.
Non, tey moom layam layam nga moom grand.
non, loolu layam layam
C'est
Kenn du ma nangu kenn du fi sob
non, loolu layam layam
Non, mu ngi layam
daam.
non mais grand,
yooyu yëpp grave.
Non mais
mais da nga layam layam grand.
Mais yow waaw, voilà, merci. Non, xoolal,
déposé bu wax dëgg yàlla.
mais am na ambition.
Mais li ngeen di souvent politiciens yi daam
mais man xam nga man kenn mënu maa ruube.
Waaw.
Yii bàyyi leen ñu ruube yooyu du jàll.
daam souvent politiciens yi nii lañ leen di def ñu commencé di layam layam, mais yow loo ko def
Ah mais man
Nangu
yaa ngi dugg.
nee naa la man ki
Leew
C'est non, daam vraiment.
la wax ne la am na droit, man am naa droit su ma bëggee candidat.
Non, waxuñu am nga droit, xam na ñun ñëpp xam ne am nga droit, dañu ko bëgg a daam dina ko def wala du ko def, loolu lañ bëgg a xam.
Waaw. Non,
nga leeral askan
Mais loolu lañ bëgg mu leer.
loolu xamal tax xamal tax loolu xam nga loolu, xam nga man dama gëm ne wax da nga koy wax ca ba mu jotee.
Yaa ngi non xool ma loolu daam.
Instant bi man dama bokk ci ay kuréel, defal ndànk rek, dama bokk ci ay kuréel.
Ah, d'accord.
Li ma gëm daal man mooy que ne société civile am na jot na nag nii ñu politiciens yi keppe Ndar képp ñu di def lu leen neex ci dëkk bi. Ñun société civile bi jot na nag jël suñu responsabilité. Loolu laa gëm, nekkal fi askan wi te bañ a nekk ci par loolu laa gëm. Man gëm naa loolu.
Moo assume, mënoo assumer, mënoo
Assemblée bu am Karim Xrum Xax, Guy Marius Sagna, Dame Mbodj.
Waaw, une assemblée boo xam Sénégal yëpp koy rêvé. Man pour man jot na ñu am ko, xamul tax. Mais député yi nekk assemblée nationale quand même, wax
Karim Xurum Xax
Ay Karim ci biir, ay daam ci biir.
dëgg yàlla. Wax dëgg yàlla, député yi nekk assemblée nationale, yow bokkoo ci ñi nga xam kontaan nga ci ñoom quand même.
Non.
Waaw, député yi ah sénégalais boo jël mun la assemblée nationale bii moom du assemblée nationale dara. Ñoom sénégalais yëpp d'accord nañ ci. Léegi kay ni ñuy def ba soppi ko la ñuy wax. Maintenant nag ñun li ma gëm mooy il faut mu am ñoo xam dañ fay taxawal seen askan, taxawal fa réew mi te bàyyi faa taxawal par loolu. Loolu nag man gëm naa ni taxawaay la boo xam ni ñooñu ngay lim ak ñeneen war na ñoo mën a taxaw waxtaan seen biir.
D'accord. Génnoo ci, génnewoo ci sa bopp daal.
Loolu laa gëm man.
Non, Karim moom day nekk candidat.
Waaw, moom déclaré wu na, mais nee naa ko arrêté na, arrêté. Affaire bi du ay ku nekk taxaw ne man candidat laa. Non, non, xam nga man li ma gëm mooy non, déclaration individuelle de candidature amul njëriñ. Xam nga lu ma gëm mooy ñu gëmloo Sénégalais yi benn projet boo xam lu bees lay doon ci seeni bët. Ñu am une société civile bu forte boo xam ni activistes yi dañ cee bokk, les leaders d'opinion yi nga xam si kenn xaw waxul ni fii lañ féete dañ cee war a bokk et cetera. Ñu taxaw nag wax Sénégalais ni leen yéen a wax ne assemblée bi baaxul. Su ngeen bëggee mu soppeeku, voté leen, parce que bu ñu jaawale élection yi, encore une fois, élection bi élection législative la, bokkul ak élection locale, bokkul ak élection présidentielle. Élection législative dafa am ñi beneen taxawaay boo xam moom la ñuy xaar ci député yi. Kon man jàpp naa ni vraiment une société civile forte à l'assemblée, loolu baax na pour suñu démocratie.
D'accord, si sama question bi ma waxoon léegi par rapport ak njàng ma njàngale.
Waa njàng mi moom mooy coow li. Wax dëgg yàlla, man jàpp naa ne sax foofu la ñu waroon a ubbee, parce que moom mooy actualité bi, ndaxte mooy jafe-jafe bi. Parce que nag réew jàng ak jàngale moo ko yore, te jàng ak jàngale moom moo tagga témbe fi mu toll nii. Élèves yi 2 weer ngi nii jàpp. Public bi sax des fois dañuy dem génne école privée yi, parce que xale yi public bi des fois ñu marche xeex ak policiers yi ci mbedd bi, te loolu rek déjà danger la. Xale yi ñu ngi xeex ak policiers yi ci région yëpp, ah région boo jël am na manifestation élève bu fa policiers yi tas, dóor leen ay lacrymogène, am na xale yu blessé. Donc loolu li muy wane mooy grève bi kon am na doole. État bi nag cette fois-ci waxu na grève bi amul doole, parce que bu njëkk da daan génn naan non, grève bi amul doole, mais xam na ne bu ko waxee kenn du ko gëm, moo tax waxul ne grève bi amul doole. Léegi beneen tappale la jël. Léegi li mu bëgg mooy nax, parce que jàngalekat yi liñ teg ci table ji mooy ay accord la yu président Macky Sall ak nguuram signé woon depuis 2014, le 17 février 2014. Boobaak léegi am na yu mu ci jéem naam, mais yi ci ëpp doole du ci wax. Damay wax toujours ni bala maa dee ñu ni 33 poñ la woon, def nañ 32, wala lu ci ëpp ci 32 yi def nañ ko, waaye 33 ba duñ ca wax. Mais loolu 33eel boobu ñuy élagé mooy point bu mag bi. Damaa wax ne boo jëlee ba borom kër, soxnaam ne ko léegi man bu weer dee damaa soxla, am naa ngénte boo xam ne fokk ma sol yére bu bees comme ji ko jigéen ñi bëggee, ba noppi yóbbu fa ndawtal. Mu ne ko d'accord, loolu naa ko def. Mu ne ko léegi ak vraiment am naa loo xam ni dama ko amee benn bor boo xam bëgg naa, bariwul, 10 000 la nag ma ko joxaale. Mu ne waaw, bind naa ko. Léegi mu ne ko léegi nag beneen bi mooy man sama dépense bëgg naa muy mat, may ndékk di añ di reer, wax dëgg yàlla di mën a dund man ak waa kër gi, njaboot gi. Mu ne d'accord, ñett yooyu la. Mu ne aywa. Weer dee borom kër gi ñëw ne voilà, léegi am lii moom mën nga cee dem wut yére boo sol, parce que xam na ni seerul, moo gën a oyof. Mu ne ko léegi lii mën nga cee dem fay sa bor bi, comme nee nga 10 000 la. Léegi nag ñett la woon, ñaar yëpp def naa ko, léegi beneen bi da ngay muñ. Mais bu nu muy muñ, bu muñee dana dee xiif ca kër gi.
Booboo gën a am solo.
Aha, loolu la état bi def. Poñ bi nga xam ne mooy aali kalet ji 2014 bañ koy signé ak Boun Abdallah Dionne moo doon premier ministre, daa metti woon lool ci ñoom. Ñoom sax bëgguñu koon signé, xam nañ ni poñ bu dëgër la, parce que mooy lan? Mooy ni ñuy fay liggéeykatu nguur gi te jaay ci doole jàngalekat yi, nañ ko tiiri jaarale ko yoon, ku ci nekk li ci saa xasee leen jox la ko. Xam nga jàngalekat yi jub nañ, ñoom néewuñ nañ woote taxas boor, néewuñ nan ñu jox ñun kese, dañ ni ku ci nekk les loi bi wax ne noonu lan la war a fayee, nan la ko jox. Loolu kay dëgg, kuy koy àtte dëgg da nga nangu ne ñun ñoo ne ci dëgg. Loi bi dani buñ la jëlee yow nga jëlee la niveau bac, ngay jàngale ci daara yi lalu yi, ngay jàngale ci daara yi lalu ci niveau bac, keneen kañ jëlee niveau bac mu nekk ca ab hôpital dafa pikiire wala muy jàppale médecin yi ñuy faj, buñ ko joxee ab salaire nangam ci lim, moom moo nekk di jàppale médecin bi ci biir hôpital bi, nekk infirmier wala leneen wala urgentiste wala leneen. Léegi yow tamit, yow miy jàngale ca classe ba, ca école élémentaire ba, lan ko jox, nan la ko jox? Loolu loi 61 33 wax, parce que dañ kee da lay day fajal état, mooy ay sénégalais yu feebar ñu leen di faj.
Kii di jàngaleel ay état mooy ay xale yu nekk tout tànk, ñu war leen def ci ñoom xam-xam. Loi 61 33 ne ñoo yem ndax ñoo tolloo diplôme, kon nan yem ni leen di fay. État bi jël kee exemple boobu, xëy na lu baax mën naa joxe beneen boo xam ne ministère des finances laay joxe exemple, ñu dem di ko jox lu baree bari, kenn jox ko lu tuuti. Donc moom Abdoulaye Daouda Diallo nag moo indi coow li am nii. Xam nga Abdoulaye Daouda Diallo indi coow li mooy ñun bi ñuy xaar état bi gis ni kon loolu boddi compte bi am, daañ ko régler. Ñu def ab étude. Étude bi ñu ngi ko defoon, mi ngi ci table président Macky Sall depuis 2015. Cabinet privé moo ko def bu tudd MGP Afrique, moo def étude bi, wane ni danoo jaay doole ñu bari, doon rek ñun jàngalekat yi amee ñu bari. Ñu ne kon ñu ngi xaar pour ñu corriger ko, injustice yi ci am yëpp dañ ko corriger. Ñun ñuy xaar, ñu toog ba jàgg rek Abdoulaye Daouda Diallo commencé di defar ay arrêté interministériel. Xam nga nu muy def? Day woo ministre du travail ne ko ñëwal sama bureau ñu toog waxtaan. Ñu ñëw, ñoom ñaar dafa seen arrêté, yokkal liggéeykatu waa ministère du travail yi nga xam ñoom jàngalekat yooyu bokk fonction publique ak médecins yi ak ñeneen ñi, daal koy yokkal. Ñi ñu yokkal leen 400 000, te ñan yokkal 400 000 ñooñu daa am ñun tollool ci njàng mi, ñun tuddee les PS, mooy les professeurs d'enseignement secondaire, mooy les professeurs de lycée yi gën a gradé, nga xam c'est des bac plus 6. Ñooñu ñeenu yokkal 400 000 ci ministère du travail, ñoom ñoo yem hiérarchie A. Ñu ni leen kon lañ yokkal ñee, yokkal leen ko ñii, jàmm ni ñooy. Ñu jël ñeneen yokkal leen 250 000, ñoo xam ne ñoom it c'est des PM, c'est des professeurs d'enseignement moyen, ñoom ñooy am seen licence doo ko dem ñu tàggat leen, nga xam ne c'est des bac plus 4. Waaw, léegi lii tamit, est-ce que ñun dañoo war a taxaw di seetaan ñu ni jaay doole?
Def.
Ñu jëlaat tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo am bac, ñi am bac di jàngale ci CM yi, nga xam ne c'est des bac plus 2, ñoom aussi ñan tollool grade ci biir fonction publique, mooy ñan tollool hiérarchie ci yeneen ministères yi, ñu jox leen 200 000, yokkal leen ko. Waa léegi ñeen ñoom xanaa ñoom kon duñu ay Sénégal, lu leen ko yokkal? Instituteurs yi la même chose. Nga gis instituteur boo xam ne moom ki mu tollool hiérarchie nekk B3, mais dañ koy jox 150 000, yokkal ko ko. Léegi moom instituteur bi ñu ne ko yow du la yokkal, fu mu koy teg? Léegi yooyu lan wax. Instituteur adjoint bi tamit, ki nga xam ne moom la tollool, ñu jox ko 100 000 francs, moom ñu bëgg koo jox moins de 50 000 wala duñ ko jox dara. Mais pourquoi ñu koy nangu? Gis nga dëgg, kuy atte da ngay atte ci dëgg. Gis nga kër, boo bëggee nit ñi nekk ci jàmm, da nga leen di yemale. J'ai donné une anecdote moom, ça fait rire, et ça je l'ai fait sax en 2014 devant le khalife général des Tidianes. Ba may wax àggale ko ma sax mun ma kër ga tas, ndaxte moom xam nga du bëri humour. Ma ne ko yow kilifa nga, du ma la fi téye lu yàgg. Dama bi ñu fa demee mu wooñu, booba coow li mel na nii 2014. Mu ne léegi Dame Mbodj, yow mii bokk nga ci ñi gën a bëri riir, maa ngi lay déglu, lan mooy coow? Ma ne ko xalif général, yow duñ la téye lu yàgg si Mansour, dañ lay wax mbir mi tënkal la ko parce que kilifa. Ma ne ko xamal lu nu booleeg état bi ci poñ bi ëpp doole mooy borom kër koo xam ne daa yore ñeenti soxna, mën nga koo méngale fonction publique, ñeenti soxna yi ñoo yem ci moom. Mën ma loolu dëgg la, loolu la diine wax. Waaye nag daa cee reetaan loo sama sax, dugal na ci sax benn kiyam cam langal comme moom bu ñuy waxtaan ak moom, macha Allah. Waxtaan day neex. Mu ne ma léegi, ma ne ko ñeenti soxna yooyu, bu dee borom kër gi da ko yore, tabaski jot, mu ne aawo bi yow dama lay jox parce que yaay aawo, yaay mag, bon yow dama lay jox 20 000 pour nga wut yére boo sol. Daan ni ñaareel bi yow dama lay jox 35 000. Ni ñetteel bi yow moom bon naa la jox 45 000. Daan ni ñeenteel bi yaay sama gono gu ndaw, jox naa la 200 000. Kër ga tas na.
Kër ga tas na mos.
Kër ga tas na. Loolu tas kër gi, état bi ñoo tas kër gi. Léegi nag ku bëgg jàmm da nga naan leen kaay leen ngeen tegaat mbir mi ci yoon. Loolu lañ demandé ñun jàngalekat yi. Léegi nag loolu mooy problème bi, dañoo jël jàngalekat yi bëgg leen a tege ne ñu yore seen i hiérarchie ak seen i grade. Teg attention, jàngale benn ci ñoom ëpp ko doole. Dama ne la xoolal, gis nga jàngalekat yi bis bu ñu demee ba jàngaleetul, dootoo am journaliste yu xarañee ni nii ngeen am, parce que xam nga li ngeen, non attends rek ma njoon, xam nga nii nga xarañee di poser question, vraiment internaute di kontaan. Xam nga loolu bu woon a jàngalekat doo ko mën. Nañu wax dëgg, dañuy waxtaan rek. Xam nga tey jii ni ngeen taqee nii, mais jàngalekat yi lañ ko def ci yéen.
Jàngeewul Sénégal de.
Non, ak fu mu mën a jàng.
Am njàngalekat.
Ak fu mu mën a jàngee, jàngalekat a def ci moom xam-xamam bii, xëyul xëy rek ñu sol ko ko sol amatul. Ca jamonoy maam ya la sol yow, ñoom sëñ Tuubaa El Hadj Malick ñoo daan solaat, waaye léegi solaat a jeex. Xoolal, dama lay wax, dama ne la xoolal, sol amul, dan la koo jàngal. Moo tax bi ñu Omar yi tooñee ci sunu grève 2018 bi, Mu ñëw attaqué ñu daal ni boobu mi ngi nekk directeur de cabinet Macky Sall, daal ni les enseignants sont des maîtres chanteurs. Loolu nag mi ngi ko jàngee ci Macky Sall, parce que Macky Sall loolu la ñu waxoon bi mu nekk premier ministre. Abdoulaye Wade dañu woon ñun nous sommes des maîtres chanteurs, nous sommes des assassins, attaqué ñu. Loolu la ñu Macky Sall defoon. Omar Youm comme moom ne ñoom liñ naan naar bu ndaw lu mu wax ca berkelle ba la ko jànge. Léegi moom it mu ñëw di ñu jéem a attaqué, daan ñuy attaqué ñun jàngalekat yi ne ñun dañuy nous sommes des maîtres chanteurs, dañuy jéem a xoj nguur gi. Ñu dem am marche à Kaolack, ñun à l'époque la FEDER, ñu am marche à Kaolack, ñu dem ba devant le préfet, comme moom mooy représenté jour boobu, mooy représenté jour boobu le président, parce que le gouverneur n'était pas là. Ma ne ko: monsieur le préfet, dañoo bëgg nga dem wax président Macky Sall mi ngi fi nekkal, ne ko na wax dëgg Omar Youm pour mu respecter jàngalekat yi, parce que ba muy am 7 at ca Caajaay, jàngalekat moo jàpp ci loxoom ne ko: Omar Youm Mu ne ah.
Ca Caajaay.
Mu ne ko: Omar Youm neel B, mu ne B. Mu ne ko: Omar Youm neel 1 plus 1 égale 2, mu ne 1 plus 1 égale 2. Kon tey bu demee bay mën a nekk ca Caajaay, kon tey bu demee bay mën a nekk ci ab procès ba nekk ab avocat, naam gañewu fi ay procès yu mag, mais nekk na avocat kan.
Ca caajaay, ca caajaay. Ah.
Kon jàngalekat yi war na leen a sant, jox leen seen wàccuwaay. Kon nag xam nga luy dëgg.
Mais tamit da ngeen nar a toog ba sacrifier xale yi nag.
Fii ku fi tekki dara jàngalekatu nasaraan wala bu arab moo la ko da ngeen takku, ah takku car macha Allah.
Mais da ngeen takku aussi daam yéen tamit. Waaw.
Xam nga sénégalais yi bu dee dañoo gëm ne jàngalekat yi dañoo takku, nañ bàyyi jur ay doom.
Ah.
Ah, ñun ku ñuy jàngal, est-ce que ay burkinabé la ñuy jàngal? Est-ce que ñun ay gambien la ñuy jàngal? Xam nga classe yi ay bala wala ay bala. Xam nga sénégalais yi man damay doon jàngal classe yi dañoo fees, jàngalekat dañoo bari, mais jàngalekat bu bari ku ko fees ak classe yi, mais ñoom sénégalais yi ñoo juri doom ba fees. Gis nga il faut gis ma ñoom xam nga man du ma layam lay nekk wëndeelu su may mere yaa xam, mais dama koy wax ni ma ko xalaatee te loolu mooy dëgg. Donc sénégalais yi nañ bàyyi jàngalekat dañoo bari, ñun bu nu baree mooy seeni doom a bari, nañ bàyyi jur doom. Loolu mooy dëgg.
Léegi daam,
Jàngaloo leen ay mala
Mais loolu mooy dëgg.
mais daam, quoi qu'on puisse dire aussi, war ngeen mën a reconnaître volonté état instant bi nii régler problème bi am instant bi.
Waaye ma ni état bi ban volonté la def? Yow état bi lan lañ defal? Yow état bi déggu li ma la fi expliqué. Nee naa la ñun li ñu am droit selon loi bi li mu wax moom la ñu état Sénégal xañ.
waaw.
Grève bii nag xam nga luy seen problème. Parents yi ñu ngi leen di xaar. Xam nga parents Sénégal leen yàq. Actuellement nee nañ ñun ñoo ne ci dëgg. Macky Sall d'ailleurs loolu mooy problème parce que opinion grève opinion daf ci am solo. Maanaam opinion fi mu féete dafa am solo. Moo tax ñu ni jéem a dëngee ak askan wi. Abdoulaye Daouda Diallo nag def na lu grave. Parce que ci loolu xam nga lu mu def semaine passée, dafa dem publier suñuy salaire ci journaux yi. Dem Source A la dem jox suñuy salaire mu publier ko. Moom Abdoulaye Daouda Diallo dañ ko porter plainte, moom Abdoulaye Daouda Diallo, parce que Abdoulaye Daouda Diallo, ce qu'il a fait, c'est extrêmement grave. Il a donné des informations confidentielles à la presse. Kooku kenn du ko joxe. Salaire kenn du ko publier. Salaire, on ne publie pas des salaires. Donc Abdoulaye Daouda Diallo, yow ku yabaate nga, mais ñun dinañ la porter plainte parce que li nga def noonu c'est
Ah.
Mais c'est un ministre aussi ah Abdoulaye mi gën a
extrêmement grave. Non, ban ministre déggu li ma même président de la République ñi mu war a def loolu, loolu kenn du ko def. Abdoulaye Daouda Diallo li mu def c'est extrêmement grave. Dafa dem jël suñuy salaire dem jox ko Source A, Source A dem publier ko ci journaux yi, mais loolu c'est grave, loolu ça ne se fait pas.
Waaw, mais pour nit ñi xam, parce que li ngeen di coow xaalis bi moo bëri, pour nit ñi xam.
Non, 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 xoolal ñoom seen chiffre dama lay wax, gis nga seen chiffre yi ñu joxe naan xam nga bële dañ ñëwoon joxe nañ 69 milliards, bii ñu ni joxe nañ 90 milliards ci tappale. Chiffres yi ñu joxe c'est pas des chiffres exacts. Dama la jox benn exemple, ay projection lañ def yoo xam ne ci chiffre de départ yi ñu joxe loolu du salaire jàngalekat yi. Xam lu ñu def, da ngay gis sax benn institut ñu ne am na salaire actuellement 500 et quelques mille, c'est-à-dire di tappale. C'est-à-dire que chiffre yi ñu joxe ba ni 69 milliards ba ak bi ñu mujj a joxe ne 90 milliards, Yàlla xam na ne la ñu wax dara amu ci. Gis nga ma non, année blanche des na ci ñoom.
Année blanche lañ jëm kon daam instant bi kon moo def
Ñun daal sénégalais xam lu ñuy bañ. Ñu dem ba ci biir gis ni seeni doom jàng ñu commencé ñoo mere naan non, même bu ñu leen tooñee par force da ngeen dem classe.
fa lañ jëm ah, buñ naree année blanche fa
Waaw,
Non, non, attends,
lañ jëm, fa lañ jëm ah,
commencé nañ leen nag.
D'accord,
fa ngeen jëm.
attends, xoolal dama lay wax.
mais balaa muy ñëw si loolu, bëggoon naa nga continuer si raisonnement bi. Chiffres yi, lu tax nga ne tappale la?
Chiffres yi ay tappale la. Dama lay jox benn exemple. Gis nga ñun jàngalekat yi, chiffres yi ñu départ ci calcul, ñun suñuy salaire tollul noonu. Loolu mooy tappale bi. Xam nga boobu bëgg nañoo convaincre sénégalais yi. Daal di jàngalekat buy fayee ko 200 000, ñu bindal ko 280 000. Jàngalekat buy fayee ko 300 000, ñu bindal ko 450 000. Noonu lañ calculer chiffres yi. Maanaam pour wane ni ñoom def nañ ay effort yu rëy, ay jàngalekat yi ñoo bañ, loolu amul. Yàlla xam na ko. Ba noppi ñu dem publier. Nee naa la am na ñoom seen kër a ngay tas. Yow dañoo publier salaire yenn ñi seen jabar leen ah bon, yow ko li ngay fayee di ma ko nëbb, alors que loolu ñu bind ci journaux yi bokkul ak li muy fayee. Xam nga loolu tas kër yi jàmbur yi non.
Daam yéen tam da ngeen ne jàngalekat boo ñaan mu ne je te programme pour le mois prochain.
Na léegi dama lay laaj, mën ngaa gëm ab catégorie sénégalais bu nay loolu?
Ngeen bëgg état du tàgg.
Xam nga wax dof la. Non, may ma rek, may ma rek, may ma rek, may ma rek, c'est mal dit, c'est mal dit.
Ah mais daam, non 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 non, da ngeen nay.
Dama lay wax rek, may ma rek, ba ma waxee ba ma may rek mu leer. C'est mal dit.
Waa ñëwal très rapidement, très rapidement, il est presque 11 heures.
Xam nga ab catégorie sénégalais bu nay moo amul.
Xamal lu am ab catégorie sénégalais bu ñu jaay doole. Xamul tax yow da ngaa gëm ni yow tey jii dama lay laaj benn exemple. Benn waay nee na ma ja dafa am benn femme bu mu dajal, mu ne ko man de dañ doon wax ni jàngalekat dañoo nay, mais léegi weddi naa. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko man sama jëkkër bi muy nekk jàngalekat, 10 ans yi mu nekk jàngalekat, lu ma ko ñaan mu bañ. Waaye bi mu defee ENA ba jógee jàngale, léegi nekk ci beneen secteur, nekk au ministère des finances, mu ne léegi bala ma koo ñaan mu may. Xam nga léegi loo fay jàng?
Loo fay jàng?
Ah, jàngat ba xam nga la mooy ba muy nekk jàngalekat dana koo xañoon ay droit am, ñàkkal ko fayda, jox ko salaire bu ñàkk fayda boo xam ne munul dara, bu fayee ay charge fixe am dootul dese dara, ba ko ñaan amul. Parce que bukki bañ ko laajee ku gën a nay ci dëkk bi, xam nu mu def?
Jàngalekat.
Non, bañ ko laajee dama si jàngalekat, bukki bañ ko laajee ku gën a nay ci dëkk bi, xam nu mu def? Daa dem fekk ba ka nga xam ne ku am looy sarxe moom nga koy yóbbu, mun leen kii a gën a nay ci dëkk bi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne laaj leen ko ndax dana joxe, amul lu mu joxe. Waaw, léegi donc jàngalekat buñ ko xañee li mu war a am yëpp, c'est normal que bu ko jabaram ñaanee du joxe.
D'accord.
Mais ki nga xam ne dafa dem ñu jox ko ay avantages yoo xam sax waru ko am, am ay fonds commun, 3 mois yi nekk ñu dugal la ci sa salaire 4 millions wala 3 millions wala 5 millions. Waaye bu la sa jabar ñaanee 100 000 francs, nga ne ko non, daa tuuti, ba ma may la 300 000.
Merci beaucoup.
Mais loolooy dëgg.
Merci
Kon nag jàngalekat dañoo bëgg ñu boole leen ci réew mi te bàyyi di bot di jàngalekat yi. Gis nga idée boobu, ay jàngalekat danoo nay amul. Nit ki du mooy nay, mais condition yi ñu ko mettre moo koy permettre muy joxe wala.
Am na ñu naan jaawale na, dañuy jaawale souvent nay ak ku ñàkk quoi.
Voilà, dañuy jaawale ku nay ak ku ñàkk. Moo tax ma jox exemple bukki comme ne ki amul dara ci dëkk moo gën a nay. Kon yéen sénégalais yi, loolu bukki waxoon ngeen di wax jàngalekat.
Jërëjëf Dame.
D'accord, merci.
Merci beaucoup Dame Mbodj.
Non, man ci laa bokk, sama jabar bu Des fois mu ne ma yow mii sa làmmiñ bi li muy rëy yëpp, démb ñaan naa la 10 000, nga ne ma amoo ko.
Waaw, jeex na.
Ma ne ko man dama am. Mais non, loolu la, c'est-à-dire ñun amuñu parce que ñun dañoo jaay doole, te pourtant képp ku fi tekki, ñun jàngalekat yi ñoo la jaarale yoon, tàggat la ba tey nga mën a doon nga doon.
Sa loxo
Kon nag ñun dañoo war a jox li ñu mérité. Ñun ñaanuñu, sarxuñu. Grève bii nag
Mais Dame nag, yéen kese newuñu ci dëkk bi tamit quoi.
Grève bii nag, grève bii nag fa laay daaneel.
Daaneel foofu.
Ku yaakaar ni grève bii daan lever mot d'ordre bi ci waxi tappale comme yi Abdoulaye Daouda Diallo di def ak gouvernement bii moom ak Mariama Sarr, bu ne yaakaaree ne ci ay tappale la ñuy dëngee askan wi pour ñuy wër naan jàngalekat danoo li leen jox baax na, ñoom ñoo nangu la lever mot d'ordre, dañuy nax seen bopp. Xam lu ñu wax, li ñu waxanteeg ñoom nan ko respecté, nan yamale liggéeykat yi, ku ci nekk li ci sàq ak say jox la ko, te ñu bàyyi seen tappale bi naan daan ko wàññi ci impôts yeeg yooyu. Montant yi dañoo bëgg ñu jox ñu ko montant yu leer yu tolloog ñen yokkal ci yeneen secteurs yi, ba noppi ñu def ko dans une rubrique non imposable comme ni ñu def l'indemnité de judicature, nga xam ne rubrique non imposable lañ ko dugal, ba noppi ñu jox ñu échéance yoo xam si léegi lan ñu koy defal, parce que xamul tax yeneen secteurs yi lan leen yokkal dañ leen ko jox léegi, mais xaaruñu ñun ñu bëgg ñoo xaar loolu 2024. Macky Sall lu ko leer
Léegi dama am ñetti laaj yu ma la bëgg a laaj parce que faw ñu daaneel te ci seen laaj faw ma joxe ko. Benn bi ci njëkk, ndax da ngaa am ay jegeñaale, ay xarit yoo xam ne dañ ay jegeñaale Macky Sall lañ?
Non, mais xam nga réew mi, man xaw ma kenn ko jege Macky Sall ko xam sama jege ñaale. Non, man li ma xam daal mooy man des fois ma wax ak ñoo xam ni ñu ngi ci pouvoir bi comme ñoo xam ñu ngi ci opposition, parce que ay sénégalais lañ. Man am naa ay mbokk yoo xam ne ñu ngi politique ak Macky Sall. Mais maanaam du ay mbokk yu ma jege, mais dañ bëgg politique, mais ils sont libres. Xam nga fii démocratie lañ nekk. Da ngay gis sax koo xam ni jabaram day nekk ci opposition, moom mu nekk ci pouvoir. Loolu gis nañ ko fi.
Barthélémy Dias exemple.
Barthélémy Dias ngi nii, Papa mi ngi ci pouvoir bi moom.
Ak papa.
Non, man débat boobu du ma ci dugg. Xamul tax démocratie nag lañ nekk. Man dama am sama benn xarit boo xam dane ma sama jabar su voté les pouvoir bi daf may abal. Ma ne ko kontoo démocratie, da nga koy bàyyi mu voté fi mu bëgg. Gis nga réew mi nag, xoolal, ku nekk da ngay ku ci nekk li nga def assumer ko. Man daal li ma leer mooy nguur gi séquma ak ñoom dara, te waajuma séq ak ñoom dara.
Mahmoud Saleh ak Mame Boye Diao dañu jot ci ay xibaar dañ leen jege lool te yenn saa yi ñu gunge la pale.
Non, looy wax caaxaan la. Mame Boye Diao mosuma koo gis, mosuma gis mu mbokkam mu ma xam. Moom mosuñoo tase fenn, mosuñoo nuyoonte, mosuñoo wax téléphone. Loolu pour mu leer, Mame Boye Diao man xaw ma ko. Est-ce que Mame Boye Diao sax, bon, c'est vrai que on a partagé ensemble l'université Gaston Berger.
Ok, Mahmoud Saleh.
Voilà, donc loolu laa mos a xam ci moom, te bañ fay nekk man comme man njiit laa woon, te ñoom même des fois dama koy tooñee Sonko.
Ay boy lañu woon quoi.
Du ñu woon ay boy parce que ma maguma leen, mais dama la ko wax la man dama mos a waane, man j'étais dirigeant bi may nekk université, mais ñoom loolu intéressé gu leen woon. Même Sonko mii tey bi mu ne université ay affaire jiite yooyu yëpp intéressé wu ko woon, alors que man dès ma première année j'ai été délégué di taxaw di jiite, ba ni may demee assemblée université di jiite, di nekk porte-parole étudiant.
D'accord.
Maintenant Mame Boye Diao donc amuñu benn rapport, wax dëgg yàlla xaw ma ko, amul sama numéro, aw ma numéro. Maintenant Mahmoud Saleh Moom en 2018, dama ko fàtte mukk boobu, j'étais le coordonnateur de la FEDER. Dañu ñëw benn jour, mu woo ma téléphone ne ma: Dame Mbodj, dama gis ni seen accord 2014 yi daf ci am lu ma leerul. Mi ngi may dégg. Mu ne ma dama war a dem benn réunion au niveau du ministère des Finances, te maa fay représenter président, te comprendre ma dara ci seen accord 2014 mooy yi ma doon wax sànq, accord yooyu. Ma ne ko loolu yomb mën a expliquer. Mun ma non, dama bëgg comme réunion bi 17 heures la, fan nga nekk? Ma ne ko maa ngi ville. Mu ne ma léegi soo fi mënoon a jaar heure bu la arrangé, mais daal avant 16 heures moo ma gënal, ñu ñëw ñu toog ñu discuter ci, comme ça may dem réunion mun a xam na laa fay wax. Ma ne ko amul problème. Après jour boobu effectivement, bi ma paree li may def ville ba añ ba pare, ma woo ko ne ko: ah, pare naa de, bu fekkee pare nga ma jaar fa, sinon man je rentre. Mun ma non, jaaral, joxe naa sa tour à la porte. Mun ma dem fa, effectivement ñu yegg si, ñu ne ma effectivement xool sa tur ci liste bi. Ñu dem toog bureau, ñu discuter. Ma mu teg, maa ngi ko fekk mu teg protocole d'accord bi, ma koy expliquer point par point lépp li nga xam moo ci nekk. Def fa une quarantaine de minutes. Après jóg di dem, bi may dem sax mi ngi taxaw di julli, ma koy tooñ ne ko: mais communiste yi kon dañuy julli. Mu ne ma doon booy du ma sa morom. Non, sérieusement, jour boobu lañ mos a toog ma ak moom, mosuñu rencontré fenn, xaw ma këram, xamul sama kër, mosuñu et cetera.
Kon looy wax nit ñi jàpp ne ñaar ñii?
Xam nga yaa may dégg, may ma rek, may ma rek, may ma rek. Léegi si bien que mais loola la ca la andi wax bi mooy ma xëy suba gis L'As, journal L'As titré ko, pas titré mais def ko daal ci une quelque part, def na ko en médaillon quelque part ne Dame Mbodj dugg na palais démb.
Ci colonne
D'abord mu posé ma benn problème, ma ne mais palais bi kon léegi fii palais bi nii la grave ba suñ palais bi moom ñun ñëpp kenn ñëwatu faa dugg. Man leen ah, man de dootuma fa dugg kon comme noonu la bone. Maa jàppoon ne am benn problème quoi pour nga dem toog wax ak nit ci palais. Mais depuis lors moo tax man dama am phobie wu palais bi, c'est-à-dire lu ma nit mën a wax palais moom jege fa moom du ma ko def man Dame Mbodj, parce que dama jàpp ne bu ñu demee ba bonal ko noonu, c'est extrêmement grave, alors que pourtant warta demee noonu. Man dama jàpp ne may ñëwee nii Seneweb, dugg fi génn def sama émission dem, mu war naa mun am ku may rencontrer dem palais, parce que courrier palais nga fa, lépp nga fa. Mais léegi même pour déposer fa courrier par exemple, ma ko amoon tey, dama jàpp ne dama koy yóbbante waaye du maa fay dugg. Donc loolu quand même nekk na benn anecdote boo xam ça m'a fait rire quoi. Léegi ma woo ko ci jour bi ne ko mais yéen L'As mi titré ne man damaa ñëwoon palais, yow de laa fa rencontré ma président, rencontré ma fa kenn, naanu ma fa sax ndox, moom bureau ndox sax amu fa. En fait moom ba mu fa amee man joxuñu ma fa sax ndox ma naan. Waaw, léegi ça m'a fait mal cette affaire quand même. Mais après ma ne man ku ma xam xam ni te nag ma wax la benn affaire, gars yi ku lekk seen dërëm da ngay sëgg bëri wax ji féete boor, maanaam parce que palais xam nga ku fa dugg lu ñuy yaakaar que da nga faa dugg parce que da ngaa dem jox la fa dara.
Ah.
Ku fa dugg dama la Macky Sall ñëpp ñim jox ni ngi niix, ku lekk xaalisam Macky, ku lekk xaalisam da nga naan miix, boo ko deful danaa jël ay second couteau, ay second couteau lay jël ñu wax ko ci presse.
Mi
Donc man awma benn rapport avec le pouvoir en place, benn rapport nag laa lay wax, awma ko ak ñoom.
Léegi laaj bu mujj bi mooy ñaar ñooñu ñii dañoo seetlu ne doo leen xarab mukk, donte gouvernement bi ñëpp ngay xarab, mais ñaar ñooñu doo leen xarab.
Kan ma Mame Boye Diao
Mamadou Sall.
ak Mamour Saleh? Non mais kon kooku du may suivre, mais ci sunu grève bi rek attaqué naa Mamour Saleh, parce que bi ma amee information que Mamour Saleh dafa am ay gaaw ay syndicalistes yu mu rencontré ci biir grève, j'ai alerté, j'ai dit que c'est un comploteur, c'est le plus grand comploteur du palais.
D'accord.
Loolu laa wax, man li may wax dama koy assumer te loolu laa gëm. Man leen on n'acceptera pas que li ñu daloon ca protocole de Mermoz ba dañu dalaat, mooy le protocole de Marème. Mooy boobu ma fi waxoon, yow mii mos nga ma fi invité bët set ma wax le protocole de Marème.
Léegi yow nee nañ li ñu jox joueur yi da leen naqari.
Le protocole de Marème, maanaam 2018 Marème Faye Sall moo négocier protocole bi sur les, moom moo dem débloquer situation bi, moo tax mu tuddee ko le protocole de Marème.
Protocole de Marème.
Ah.
Léegi nag loolu la ñuy bañ mu dalaat ñu fii.
Ok, merci beaucoup, merci beaucoup Dame.
Am na benn question par rapport ak joueurs yi, nee nañ li ñu leen jox leen naqari yéen jàngalekat yi, 50 millions yeeg ñaari terrain.
Loolu ñu ko wax waxuñu dëgg.
Ah.
Xam nga ñun amuñu problème ak joueurs yi, au contraire, génération Sadio Mané def lu rëy li ñu def nii, nga xam ne ñoom ñoo ñu andil Coupe d'Afrique te ñu koy xaar depuis 1960 ba léegi ñu ko am. Mais ñun dañoo sant Yàlla. Xam nga ñun luñ d'accordul kay, ñun lu ñu d'accordul mooy ñu dem ca délégation ba yokk ci ñu ci bokkul, parce que mosuma gis ci àdduna bi ab délégation bu jógee ci compétition coupe du monde cim réew wala compétition coupe d'Afrique wala coupe d'Europe, ñani jox ay sargal romb 35 personnes. Parce que délégation officielle bi romb loolu. Joueurs yi ak entraîneur bi la ak ay équipe technique.
Kon bokkoo si ñi naan
Ñu dem yokk ba 53 personnes.
Glissé liste bi ñu glissé.
Ku ci ne ñu jox la. Ba planton ministère ba sax jox ko wàll. Ñun loolu lañ jàpp ni loolu ay tappalee ko lal. Parce que nit nag ak lu mën a am nañu waxante dëgg, mais Sadio Mané suñ ko joxee milliard, kenn ku ci nekk ci équipe bi ñu jox ko milliard, ñun jàpp nañ ni jaar noonu xamul tax. Parce que Lions yi ñoo def lu fi kenn def. Ñiy wax yëpp kenn, parce que laa jox nee na ci discours am Macky Sall tëb ba nga tëb, ma ne ko ca tëb ba la yem.
Merci beaucoup Dame, merci beaucoup, merci à tous ñi nga xamante ne ni yéen a doon suivre Bët Set di seen première matinale digitale. Fi lay yem tey. Prolongation nag la ñu def, donc dépassé nañ waxtu wi, teg nañ ci waxtu, dépassé nañ ko ba teg ci waxtu. Donc damay bàyyi ma ñu ay dara mu daal di tàggatoo ba ëllëg ak beneen gan gu am solo.
Jërëjëf Mouhamed Ndoye, di jaajëfal sacré Dame Mbodj, di ko remercier bu baax a baax ci disponibilité am, di remercier ñi nga xam te ñu doon bàyyi xel, di leen di jox dig daje demain incha Allah ak beneen gan ci Bët Set, Mouhamed.
Merci, merci beaucoup Dame Mbodj, di ko jaajëfal bu baax a baax. Soxna Mati.
Waaw, kon ni nga ko
Ma bàyyi la nga tàggatoo gars yi ba lundi bi di ñëw nga ñëwaat ci beneen actualité sax.
Incha Allah, di jox rendez-vous lundi prochain incha Allah, internetu Bët Set yëpp.
Boo paree nga siggi tàggoo.
Mais reetaan yi bëgg rek tëb bee ko rek tëb.
Léegi tàggatoo.
Donc maa ngi tàggoo ba demee incha Allah. Di remercier également Dame Mbodj. Xam naa ne moom bokkul si enseignants yi sonn yi, ndax GIE la lay dawal di xeeñ parfum bu neex. Sol
ay costume.
Costaaram bu baax, macha Allah.
Ku koy financé.
Sonnoo benn yoon ma car macha Allah.
Ku lay financé daa bu
Loolu boo ko xam. Boo fi ñëwaatee nga laaj ko ci digg émission. Ah, man ma daw question.
Moo tax ma tey ko finalité ba mu ngi doon. Donc à demain incha Allah.
Waaw, ma jox la affaire bi. Man ma jaxase carte gi.
Damay bañ xuloo, damay bañ xuloo tey amul xuloo.
Man samay veste Paris lay jógee.
Bii nii Paris la jóge.
Non, bii sax bokk ci, mais li ëpp ci li may sol Paris lay jóge. Te ka ma koy jox mi ngi fii Sénégal, mais sama mbokk la quoi.
Ci Macron.
Sama mbokk la boo am tailleur la, moo ne ma loo couleur boo bëgg a wax moom ma jox la.
Cëm, macha Allah.
Gis nga waxtaan wi dafa jeex. Li moo tax parfois nag du ma jubóog yéen, parce que da ngeen di toog di kaas njàngale mi, nañ ci dugal suñu njàngum réew, France nañ ko xeex nang.
Moom sénégalais la. Ñoo jàkkaarloo kër ak nguma.
Non,
Mais ñoo jàkkaarloo kër ak Boo neexee mu ne ma yow dama lay jàppale ci ngay sañse bi.
parenthèse la, waa daam parenthèse. Ne ko mu
Léegi boo bëggee couleur boo bëgg wax ma.
Daam daam am na ay sénégalais yuy ñëw fii ay costume na koy jëndee fii.
Moom xam naa Non, Sénégal actuellement nii sama nga nguma ngeew dem naa fa samedi passé ma.
Comme da lay jàppale. Non, moo koy ñaw wala da koy jëndee?
Mooy def lépp, mooy ñëw, mooy def lépp.
Ah ok, d'accord.
Ah non, damay bañ a def, c'est que damay bañ a def publicité, sinon moo wax la. Nu mu tudd sax à Paris pour boo dematee booy jënd nga def ci
Damaa xam bu tàggatoo ko beneen yoon. Daam, kontaan nañ ci dara la ci plateau bi.
Mais merci beaucoup, macha Allah. Xam nga man Bët Set, c'est une émission que j'aime bien. Parce que xam-xam dina fi génn et puis c'est une ambiance bon enfant, comme on dit en français. Vraiment macha Allah, chroniqueurs yi ñu posé seen i questions, internet yi di dugg. Vraiment macha Allah quoi. Donc man li ma fi wax nag sama aqulaay taalaa laa ko wax, parce que man dara tënku ma. Samay wax lebu ma ci, fayu ma ci bor. Réew mi moo ma ñor, faruma kenn, mais du ma nangu tamit réew mi di jëm ci benn yoon boo xam ne baaxul may taxaw di seetaan, parce que olof yi dañuy d'abord seetaan ci sot la bokk, te bu ñuy seetaan ba réew mi yàqu, ñun ñëpp lay yàqul, buy baax it ñun ñëpp lay baaxal. Kon nag loolu moo tax li ma fiy wax nii waxuma ko pour contre kenn, mais dama ko wax sama aqulaay taala. Ñi ngi ñaan nag nguur gi, comme grève bi mooy coow li, li jàngalekat yi laaj na leen ko jox. Bu ko defee jàmm ne ñooy jàngalekat yi delluwaat ci classe yi, jàngale ba jàngale fu dara newul. Waaye nag bu ñu bëggee ci ruube ak i tappale ak dinu dëngeek askan wi pour bëgg ñoo teg pression pour ñu lever mot d'ordre bi, loolu taxul mot d'ordre bi jóg. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Merci beaucoup. C'était Dame Mbodj, moo nekkoon ganu Bët Set tey. Fii la Bët Set di yem. Ma leen di jox dig daje ba ëllëg incha Allah. Ci kanam tuuti borom tool yu way yi mooy les matires waa tolluwaay dina ñëw ànd ak Mouhamadou Diallo ca ngoon ga li nga xam ne moom mooy ultimatum ak l'équipe de Babacar ak Aïda Mbène. Dinañ fi dellu si waat. Di leen sàkku si yéen rek ngeen ànd ci programme bi, daal di abonné, like li nga xamante ne nii moom mooy cloche bi ngir mën a am notification ci vidéo yu am solo yi nga xam ne Seneweb moo leen koy jagleel. Merci beaucoup. Omzito moo nekkoon ci coordination bi, Babacar Ndiaye ci réalisation bi, waa Bawen Bakunda ñoom ñoo nekkoon ci caméra bi, muy Thierno ak Aliou. Di leen jaajëfal yéen ñëpp. Rendez-vous incha Allah demain. Kenn dalu jàmm, jàmm si ñëpp, jàmm fépp, jàmm ci képp.